Jërëjëf.
Waaw, maa ngi leen di ziar. Damaa jàppoon werd moo tax, mais li Nabi wax.
Ibra Fatim Jox leen temps.
Déet, bu dee naa nangoo débat, bu nanguwut kay man damay leeral.
Nu mu tudd, Abdou Fatima, ñu jox leen 5 minutes wala 3 minutes.
Léegi bu waaw.
Abdou Fati, Abou Fatima.
Xaaral tuuti, ma am lu ma leeral léegi bu paree.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, yéen. Waaw, déet, man damay bëgg a jommi wala nu mu demee nii. Waaye yow comment benn waay de benn.
Xaaral, man daal umu tay moom it moom dafa yàkkamti quoi.
May ma ma leeral tuuti.
Maanaam bu nit yéegee, da nga koy may mu wax ba nuyoo pare, après nga laaj ko ndax bëgg na débat ak kii wala nangam. Du noonu? May Ibra Faati mu kii, après ñu door a xool.
Waaw kay, maanaam moom kii taxumaa yéeg de. Mbokki taalibe yi nga xam ne laaj bi intéressé na leen, parce que nit ku nekk li ngay nekk da nga cee war a xam dara. Sëñ Tuubaa dane bu ngeen ragalee gàcce, lu ngeen di def na ngeen ci jiital xam-xam. Yaa maxsara subaani in xiftum xajal fa xaddimu taxalluman ala amal. Jébbalu gi ñuy wax, da nga ko war a xam, ndax yow li nga def lu wóor la am, li nga def bokkaale la, wala li nga da ngaa jël cërub Yàlla jox ko doomu aadama. Loolu man awma problème ci nit ñëw laaj ko. Problème bi ma am mooy ki ko def ba pare jéemut a xam lim def lu mu doon, parce que man mii damaa jébbalu man, dégg nga. Léegi nag ndax loolu lu garaaw la wala bokkaale la, loolu lu neex a leeral la. Bu dee moom daf cee bëgg a def débat, amul problème. Bu dee dafa laaj, ñu tontu ko. Léegi nag moom mooy tànn lu mu ci bëgg. Bu dee lu ñaar yooyu yëpp moom intéressé wu ko, man ma leeralal ko mbokk taalibe yi te wàcc dem sama yoon, parce que man mbokk taalibe yi ma intéressé. Même bu ma doon débat ak moom, jubluwuma ci convaincre ko, damaa jublu wane ne moom ci lënt la nekk, parce que baat amul problème. Asalaatu julli tekki wut julli ci loxa. Boo lee bëggee léegi ma ubbi dictionnaire arabe, ñaan lay tekki. Est-ce que julli gi ñuy defal Yàlla moom la ñuy defal yonent bi? Déedéet. Est-ce que jébbalu gi ñuy defal Yàlla moom la ñuy defal nit? Déedéet. Sa Yàlla moo ne julli leen ci yonent bi, sallu alayhi. Yonent bi ci boppam sax Yàlla dana ko jullil ci gaa yi boo jëlee ci ñoom azaka ba pare. Xuz min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salaataka sakkanun lahum. Julli gi ngay julli ci ñoom, xanaa kon yonent bi day jaamu nit ñi, te pourtant salaat lañ wax, julli. Léegi loolu du problème bi, baat bi du problème bi. Jébbalu tamit buñ ko waxee daa am lu muy tekki ci arab. Boo demee ci dictionnaire daa am lu muy tekki. Buñ ne istaslamal adu, dégg nga, baxda indi xaarihi, mooy noon bi capitulé na. Pourtant jébbalu lu tudd. Buñ ne noon bi jébbalu na, pourtant ñaari mbër sax bu ñuy xeex, bu kenn ki dóoree kenn ki, dañ naan jébbalu na, mooy désarmé nañ ko. Maanaam boo demee ci loxa, xaaral ma taal sama caméra wan leen dictionnaire arabe. Bu yéen bu ngeen duggee ci Google bii rek, tàppe leen baatu istaslama, lu muy tekki, da lay indil définition yu bëri. Est-ce que boo bëggee wax ne jébbalu ci Yàlla, da nga naan is, dégg nga, aslamtu lillahi, da nga ciy teg Yàlla, ñu xam ne nag bi ngay defal Yàlla lañ wax. Loolu du problème bi. Xoola, xaaral ma indil leen. Xoola dictionnaire arabe ngi nii, xool leen. Taxriif, xamle, wa maana istaslama, ak maanaam jébbalu, fii muhjamil maani al jaami, muhjamu arabi, ci dictionnaire arabe lan la jébbalu di tekki. Yaa ngi gis ñu ne istaslama al aduwu, noon bi de jébbalu na, baxa dandi xaarihi, ginnaaw ba mu amee defet. Sallama silaaxahu mooy joxe na ngànnaayam. Léegi est-ce que bii jaamu na ñi mu doon xeexal lay tekki, wala jébbalu na ci ñoom comme ni ñuy jébbaloo Yàlla? Istaslamal mutamarridu mooy rebelle bi, mutamarrid mooy rebelle. Jébbalu na mooy inxiyaadu, nangu naa rendre boppam. Ñun ñi léegi définition yi yëpp ban lañ ciy defal Yàlla ak ban? Gis nga, buñ ne bu ñuy wax bi Yàlla bi nag, dañ ne istaslama lillahi, jébbal na boppam Yàlla. C'est que loolu du problème. Léegi jébbalu na ci sëriñ bi, jébbalu na ci kim doon xeexal, jébbalu na ci Yàlla, du benn. Istaslama fi inxiyaadu mooy topp, wommatu, leen lay tekki, wommatu. Te loolu sëriñ bi da koo définir. Donte ñun boo ñëwee ci suñu téere sax, loolu amul problème bi, parce que sëñ Touba baatu mubaayaxa la fay jëb kii, mais olof ñooy wax baat jublu ci leneen, te loolu arab sax da koy def. Salaatu julli lay tekki, waaye julli li muy tekki bokkut ak ngay sëgg siggi. Moo tax ba Yàlla waxee sallu alayhi wa sallimu tasliman, saxaaba yi dañoo ñëw laaj ko nan la ñuy defee loolu, parce que bi ñuy defal Yàlla moom xam nañ ne duñ ko defal nit. Ñu ne mu ne leen da ngeen naan allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Yow tamit boo déggee ñu ne jébbalu, da ngeen naan ñun ndax jébbalu gi ñuy defal Yàlla ngeen defal nit ki, wala daa am terme bu ngeen utiliser, am lu ngeen ci jublu? Ñu ne la daa am terme bu ñu utiliser, am luñ ci jublu, te loolu mënoo koo weddi, mënoo ne boobu, ndax gis nga arab moo ko indi.
Rebelle bi jébbalu na. Istaslamal mutamarridu, lu muy tekki? Inqiyaada, mooy rendre na boppam. Xadaa addaifu shaxsiya, dégg nga, mooy toroxlu na. Addaifu shaxsiya yastaslimu bi suhulihi li ahwalihi. Lii proverbe la. Mu ne nit ki nga xam ne moom dafa faible, moom bànneexam moo koy ñoddi, moom dafa jébbal boppam bànneexam. Kon lan mooy problème bi? Istaslama tariqa, buñ ko waxee sax, maanaam nit ki, maanaam xoola fii li muy tekk baatu jébbalu. Istaslama tariqa mooy arafahu, kii day dafa jébbalu ci yoon wi, mooy dafa miin yoon wi ba xam ne du ci réer. Gis nga, walam yoxtihu, maanaam bu jaaree ci yoon wi xam na côté yépp. Kon baatu islaama amul problème. Moom dégg-dégg bi mu ci am te ñun amuñ ko ci, loolu mooy problème. Dégg-déggam boobu nag moom moo ñu war a wax ne li ngeen def dafa araam parce que bii ngeen defal Yàlla, ñun ko defaluñ boobu, defaluñ boobu nit. Yaakaar naa loolu leer na. Kon affaire bi du problème. Baatu jébbalu mën nañ koo utiliser jublu ci leneen. Baatu julli mën nañ koo utiliser, salaatu julli ci jublu ci leneen. Par exemple, rokon ak sujjóot bi ngeen doon wax léegi, tekki wut teg sa jë, tekki wut teg say cër. Loolu yonent bi moo ne bu ngeen koy defal Yàlla nii ngeen koy defee. Umirtu an asjuda na fi ala sab'ati anzumin, dañ maa digal ma sujjóot ci juróom-ñaari cër. Waaye sujjóot dañ koy defal nit. Usjudu li aadama fa wa rafa'a abawayhi alal arshi fa qarru lahu sujjadan. Yonent Yàlla Yusufa, ñaari waajuram dañoo sujjóot te jaamuwuñ ko. Kon baatu sujjóot bi amut problème de, lan nga ci jublu moo am problème. Baatu jébbalu tamit amut problème, lan nga ci jublu moo am problème. Ñun jébbalu gi ñu ciy jublu mooy jaayante, fekk koo xam ne nii dañoo doy, xam-xamam doy ñu, ragal Yàllaam doy ñu. Mën na laa bañ a doy yow de, mais ñun lañ wax dañoo doy. Ñu ne ko jébbal nañ la suñ bopp àdduna ak alaaxira, loo ñu digal ñu def, loo ñu tere ñu bàyyi. Léegi nag loolu dafa am ay conditions. Sëñ bi dane innal murida saadixa, naka murid saadix bi, isa arada lentifaaxa, su bëggee jariñu, yaxtaxidu, day fas. Loolu bu ngeen bëggee ma indi leen ko, man ci mañ moo bi sëñ Abdullah dajale. Bi cheikhihi, day fas ci sëriñam lan? Annahu waasitatun baynahu bayna rabbihi. Kooku intermédiaire bu dox diggam ak Yàlla kese la, di ko ñoddi, comme ni ngay wutee ko la teg ci yoon boo xamul yoon wi. Moo tax mu ne wa annahu laa ya'muruhu bi shay'in illa bi isnillahi, sëriñ bi waru laa digal dara lu dul ci ndigalal Yàlla, lu Yàlla digle rek. Wala ya'muru yanhaahu an shay'in illa bi isnillahi, waru laa tere dara lu dul li la Yàlla tere. Fa man kaana aqidatuhu hakaza wa innahu yaxwil fawaida. Koo xam ne nii lii mooy sa pas-pas ci sëriñ bi, yow di nga làq ay njariñ, parce que da ngaa jàpp ne kii lim la digal moom la la Yàlla digal, lim la tere moom la la Yàlla tere. Moo tax nga jox ko sa bopp, comme ni nga xamee ne boo jëmoon Tuubaa te xamoo yoon wi, da ngay jox sa bopp chauffeur bi. Lii lañ ci jublu. Ku ci jublu leneen wala nga am ci say xalaat, loolu sa problème la. Boo ñu ci accusé yow sax fi mu ne nii, ñoom ñii par exemple ahlu sunna bi ñuy wax, man xam nga man xam naa lan mooy ahlu sunna ci sama xam li ma jàng. Jàpp ma ne ñoom ñooy ahlu sunna, mais pourtant yor nañ tur wi te ñoom ñooy ahlu bidaa. Loolu kese la. Jox sa bopp aw tur taxut nga nekk ca loola. Tuddee mbir mi nangam taxut la nga ko tuddee nekk la ko keneen di déggee. Ñoom ahlu sunna gi ñuy wax, man comme ni leen bëgg Bamba da ahlu shayatin laa leen jàppee, mais pourtant ñoom ahlu sunna lañ jàppee seen ahlu shayatin googu. Gis nga définition yi bokkut, mais tur yu benn la. Loolu laa ci bëggoon a sànni. Maa ngi jën jéggaluwaat baax. Léegi nag bu dee dafa namm ñu waxtaan ci, mu ñëw ñu indi définition yi nga xam ne arabe.
Salaamaaleykum. Waaw, kon loolu nga wax noonu Leer na.
Mu leeral.
Xaar, dafa am lu ma la bëgg a laaj, dafa am lu ma la bëgg a laaj. Comme nee nga ni yow baatu solaat nekkul julli, maanaam ñaan la quoi. Léegi nag côté boobu man naa ci xaw a jaaxle tuuti, parce que yaakaar naa ci suratul Nisaa la war a nekk. Boo demee Yàlla dina ne ni fa iza qadaytumu solata faskuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Léegi man dama bëgg aaya boobu tam man nga leeral ma loolu quoi, parce que Yàlla moom utilisé na ñaar, parce que nee na fa iza qadaytumu solata faskuru llaha qiyaman. Man taxawu jub boobu quoi, pour lan la woon quoi? Bëgg naa tam loolu nga leeral ma ko. Waaw, parce que comme negam baatu solaat moom ñaan la, te Yàlla mu ngi ñuy xamal lii tamit. Xam nga wax na sujud, wax na ruku, wax na lépp. Léegi côté boobu tam bëgg naa yow nga leeral ma ko. Wasalaam. Question bi yaakaar naa war nga ko dégg.
Dégg naa bu baax li nga wax. Dama ne salaat, baat bi ci boppam, boo demee ci dictionnaire ñaan lay tekki. Boo bëggee ma taalaat sama dictionnaire wan la ko. Léegi nag boo demee ci istilaax, dafa am lu ñuy wax maanaam baat bi ci loxo ak baat bi ci istilaax. Istilaax mooy buñ ko dugalee nag ci pratique, ci jaamu Yàlla, lan lay tekki. Loolu yonent bi moo la ko mën a wax.
Fi mu ne nii bu Yàlla ne aqimu salaata, taxawal leen julli rek, yow xamoo ni ñuy jullee feeg yonent bi waxu la booy julli da ngay sëgg siggi tari faatiha nangam.
Parce que yow problème di nga am kii Rahman, no attends, yow problème ba nga bëgg a am mooy da nga bëgg a
Xaaral ma tamit. Léegi man li ma lay wax, man du samay wax, du samay wax, voilà.
Te jëf yeneen.
Du samay wax. Léegi man damay tàppe rek dictionnaire bi woon leen. Gis nga baatu salaat ma ngi nii, taarifu wa maana salaat.
No dictionnaire dëgërul.
Waaye da ngay déglu nag. Man léegi yow lan moo dëgër? Yow munoo léegi as salaatu ma ngi nii, lu muy tekki ci loxa ak duha u ñaan lay tekki, du samay wax. Duha u ñaan lay tekki. Moo tax léegi buñ ne salli ala Muhammad, mooy jaamu leen yonent bi wala rukkoo leen ci Muhammad lay tekki. Bu ñuy wax da ngay déglu li ñuy wax. Dañ ne baat bi boo ko jëlee textuellement li muy tekki ci kaw loolu bokku tëg buñ ko dugalee ci jaamu Yàlla. Loolu dañ naan la lii boo ko defee ci jaamu Yàlla nii nga koy defee. Yow fi mu ne nii bu Yàlla ne aqimu salaata rek te yonent bi jàngalewu du ñuy jullee, mënoo koo xam. Yow mënoo xam ni ñuy jullee.
Loolu laa la bëgg expliquer nag. Moo tax ma ne dictionnaire dëgërul. Côté boobu il faut nga dëgg ma. Alquran moo gën a kawee dictionnaire, parce que mais alquran tamit jëf yeneen ci Yàlla Muhammad moo koy firi. Dictionnaire ay nit ñoo toog rek jël mooy teg ko, nekkul lu dëgër, parce que alquran kese lu ñu Yàlla garanti nii. Nit ñi ak bu ñu boole woon seen xel.
Waa léegi yow waxal li nga bëgg a wax. Dictionnaire dëgërul, lan moo dëgër? Lan moo dëgër?
Non, xaaral ma àggali tamit. Alquran kese la Yàlla, nit ñi ak jinne yi bu ñu boole woon seen xam-xam ak seen xel, mënuñu indi lu méngoo ak moom.
Waaw, loolu Loolu leer na. Dama ne léegi loo bëgg a wax?
Waaw, léegi nag kon nag Jëlal dictionnaire nga teg ko ne loolu làkk jaamu Mais dañu xool tey yow da nga am différence yow.
Teg naa ko ne léegi loo bëgg a wax ci salaat buñ tegee dictionnaire bi?
Non, attends, nañ def nang Xalil ma yow da nga bëgg a indi alquran ak jëf yonent Yàlla Muhammad.
Non, da li ngay li ngay li ngay li ngay développé moo amul njariñ.
Yow da ko bëgg a séparé.
Da léegi teg naa dictionnaire bi fële. Lan mooy salaat léegi ci diina, ci alxuraan?
Waaw. Julli mooy julli bu ñu yonent Yàlla Muhammad jàng.
Dimbali ñu.
Jëf yonent Yàlla Muhammad mooy firi alquran.
Dimbali ñu.
Xaar leen tuuti moomo bu ko yàq. Léegi salaatu ala nabi mooy lan? Ñaar yëpp salaat la de. Salaat bi ñuy defal Yàlla ak bi ñuy defal yonent, kon benn la.
Waaw, mais dafa bokkul. Non, parce que dafa bokkul. Inna Allah wal malaikatu yusalluna ala nabi, nangu lool. Du dëgg.
Waaw, nangu naa ko. Dama ne salaat kon léegi bi ñuy defal Yàlla ak bi ñuy defal yonent bi ndax benn la?
Voilà, kon kay kon kay Kon kay bokkul. Léegi nag salaat bi ñuy def sax, salaat ala nabi da cee bokk. Na nangu nga loolu xanaa?
Nan la ci bokkee? Nan la ci bokkee?
Salaat, ah yow booy taayal lay wax allahumma salli ala Muhammad.
Waaw, d'accord naa.
Waaw, kon kay jeex na.
Léegi est-ce que allahumma salli ala Muhammad léegi jaamu yonent bi la? Tontu ma foofu.
Nga ne?
Allahumma salli ala Muhammad jaamu yonent bi la?
Yonent bi kenn jaamu ko, dañ koy topp. Man kaana ya'budu Muhammad
Waaw, léegi kon lan kon kay xam nga ne julli gi ñuy defal yonent bi ak julli gi ñuy defal léegi yonent bi dégluwaatal.
inna allaha la yamut.
Yàlla nee na yonent bi jullil ci nit ñi, jullil ci jullit ñi. Wa salli alayhim inna salawataka sakkanun lahum. Yàlla moo ko wax yonent bi jullil ci ñoom. Léegi julli googu yonent bi def ci ñun, xanaa dañuy jaamu ñun jaam ñi.
Loolu jël Yàlla bu jullee ci ñun mooy dañuy ñaan yonent Yàlla moom bu ne ku julli ci man benn
Waaw, très bien. Kon kay yow jubóo nañ léegi. Dama ne la léegi baatu julli day tekki ñaan, nga weddi ko.
Maanaam yow problème bi nga am mooy, attends, defal nang, yow problème bi nga am, man comprendre naa la bu baax. Yow yenn saay da ngay bëgg a jël alxuraan teg ko ne jël jëf yonent Yàlla ma bëgg a indi sa dictionnaire.
Man maa am problème léegi.
Dictionnaire moo dëgërul ci diine. Jëf yonent Yàlla kese la jullit bi di nattee alxuraan.
Waaw, bàyyi naa dictionnaire, bàyyi naa dictionnaire, maa ngi ci Alxuraan. Léegi boo demee ci sóoratu Tawba, Yàlla dana yonent bi xuz min amwalihim sadaqatan, jëlal ci seen alal yi, dégg nga, sadaqa wala mooy azaka rek, tutahhiruhum, booy dala leen laabal, wa tuzakkihim, di leen sellal, tazkiya leen biha, wa salli, nga julli, alayhim, ci ñoom ñooñu nga jël ci ñoom alal ji, inna salaataka, naka su julli googu ngay julli ci ñoom, sakkanun lahum, wallahu samiyun alimun. Loolu sóoratu Tawba la nekk. Léegi Yàlla nee na yonent bi na julli ci ñun. Est-ce que julli gi ñuy defal Yàlla ak julli gi yonent bi def ci ñun ak julli gi ñuy defal yonent bi benn la?
Problème bi nga am yow problème bi nga am yow, maam Yàlla bi wax la yonent Yàlla moom day waxtaan ak moom ci concept bu mu ñëwee ak li muy wax la ak moom. Loolu intéressé wul.
Waa déet, yaa ne ma bàyyi dictionnaire, léegi ñëw naa ci alxuraan, jox na ma ay concept.
Non, defal booy wax.
Dama ne ndax salaat boobu benn la?
Non, da ngay déglu, da ngay déglu, da ngay déglu. Alxuraan am na ay mots yoo xam ne nuroo na mais bokkul li muy firi. Këmu ruux, ruux dina ñëw di firi Jibril, dina ñëw di firi ruux. Xam nga yow ma yaqumu ruux wal malaykatu safa laa yatakallamuna illa man azna, foofu Jibril lay firi. Yasalunaka ani ruux, loolu lan lay firi? Loolu ruux bakkan lay firi.
Yow kay yaay nga sa bopp léegi. Kon kay jébbalu day ñëw fii di firi leneen, ñëw fii di firi leneen.
Non, attends, defal Non, dafa nang Dafa nang. Loolu nag ki la koy xamal mooy yonent Yàlla Muhammad.
Moom kese la yonent Yàlla Muhammad leeral la loolu kay kenn maam moo dina ñëw ci alquran ñeenti yoon, juróom yoon, te du bokk lu muy firi.
Très bien, loolu laa waxoon di nga weddi ko. Léegi lu tax kon baatu jébbalu ñëw di tekki di tekki di tekki di tekki am kilifa topp ko, baatu jébbalu di ñëw di jox sa bopp Yàlla, nga bëgg a jël lépp nduróole ko, te yow léegi def nga ne roo daa am différence.
Waaw, loolu laa bëgg pour ñu teel ko xam quoi. Non, jullit moom jullit moom li Yàlla war a topp yëpp.
Istas la ma am différence. Non, yow da ngaa yey sa bopp te xamoo ne sa bopp ngay yey.
Attends.
Fi mu ne nii ni nga waxee ne roo day tekki lu bëri, noonu la jébbalu di tekkee lu bëri.
Non, dafa nànk loolu li ngay wax da ko maîtriser wul. Problème boobu nga am, Xalil.
Waaw Khalil, asalaamaaleykum. Khalil.
Waaw sëñ bi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax baay booy.
Ñu ngi si liggéey bi bu baax a baax a baax, Yàlla na Yàlla doolee jàppale.
Amiin, barke sëñ Tuubaa, amiin.
Léegi nag man dama am sama benn doom. Yow mos naa la yónnee message sax, nee na moom daa bëgg a jot sa numéro ndax da laa war a jox addiya.
Est-ce que
Sëriñ Muniru ab sëriñ bu mag la nag, ab gone la, waaye Yàlla fa bëgg sëñ Tuubaa moom nee na. Xam naa soo kii rek nga fexe noo ma ko yónnee, incha Allah.
Ndeysaan. Incha Allah naa la ko bindal léegi ci sa page.
Maag baayam ñoo bokk benn baay, ab xalifa sëñ Misbaa bi nga xam ne xaritu sëñ Muntaxa la woon, mooy waajuram.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Léegi nag maanaam wax ji li ma ci bëgg a contribuer rek mooy sëñ bii li muy wax amul lenn lu ñu mën a xam ci waxi yonent bi, lenn mënoo cee xam lenn te jëfandikoo dictionnaire.
Te dëgg dëgg.
Jëfandikoo dictionnaire mooy tax nga dégg arab ba mën a xam ne yonent bi nee na. Buñ la nee xaala rasulullahi la yonent bi wax, boo déggul arab doo ko mën a xam, sëñ bi.
Waaye de bu ma ne woon xaala rasulullah, yonent bi lekk na, xaala ma firee ko lekk, dañ naan arab fireewu ko noonu. Arab lekk akala lay tekk.
Man loolu rek laa ko bëggoon a attirer attention ni ko fi mu ni dictionnaire bi ngay wax naa amul solo, bu ñu dindee liy jàngale baati arab yi, loolu mooy dictionnaire rek. Xaamuus yeeg yëpp dañuy wax ni baatu arab sàngam lii lay tekki ci boo dee wax, lii lay tekki ci diine, maanaam ñoom baat yëpp la ñuy indi. Loolu mooy dictionnaire. Dictionnaire mooy comme dictionnaire ci français, buñ la ne woon tergiversé wala hésité, boo xoolul dictionnaire te mosoo jàng français doo ko xam. Bu nee muzabzabina, bu ñu la nee muzabzabina, boo xoolul dictionnaire doo xam lu muy tekki. Donc li ma ko bëggoon wax mooy dictionnaire bii Khalil wax mooy fondement langue. Ku déggul langue doo mën a xam, ndax alxuraan arab la, boo déggul arab li alxuraan
Waaw, léegi nag loolu papa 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 dafa am Xalil, dafa am leneen lu ma bëgg a laaj foofu.
Léegi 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 xaaral tuuti léegi bàyyi
Dafa am leneen lu ma bëgg dafa am lu ma
Was was xaaral tuuti was damaa bëgg a jeexal débat bi, ngeen nekk ay nit nag bañ a weddi nii rek affaire bi du weddi.
Was déglu dañuy déglu wax ñun dañuy was déglu, ñun dañuy jàng fu mu toll nii. Yow say wax ñoruñu, ñun dañuy jàng.
Affaire bi du pour weddi léegi. Léegi Xam nga Waaw kay, léegi xam nga
Tëjal sa micro. Dañuy jàng.
Waaw,
baatu rabbu Yàlla lay tekki. Waa xaaral tuuti, baatu rasul di tekki yónnent. Alxuraan indi utiliser na baatu rabbu jublu ci doomu aadama, ne ko demal ca sa xoola. Léegi baa ma dem ci sóoratu Yusufa, ba Yusufa firilee gént ga ñu nekk ca kaso ba, bañ ko yóbbulee buur bi, waxaalal maliku ituuni bihi. Te malik daa bokk ci tur Yàlla yi, pourtant malik fii buur lay tekki. Yàlla dañaan ko yaa malikal mulki. Xoola fa lamma jaahu rasulu, ba ndaw la dikkee, est-ce que yónnent bi la ñuy wax fii? Baat yaa koy yaay wax li nga ci jublu. Xoola xaalar ñax ilaa rabbika, dellul ca sa borom. Waa dellul ca sa borom. Xanaa kon Yusufa day bokkaale? Yusufa ko wax loolu de, dellul ca sa borom la ko wax, jublu ci Yàlla de, dem dellul ca buur ba la ko wax. Léegi baatu rabb kon xanaa kon day tekki seet tet tet. Ma ngi mel ni nga dewoon ci yonent Yàlla Yusufa naan ko lan moo tax nga naan kii demal ci sa borom te Yàlla di boromam, fekk moom lim ci jublu nga koy nangul. Lii kese mooy wax ji. Bu ngeen ko léegi d'accord naa, léegi ngeen ne baatu jébal Yàlla lañ koy defal, baatu rabb kon kan moo ko moom ko dul Yàlla? Yusufa moo ne waa ji dellul ca sa borom, mais xam na liñ ci jublu. Yow mii bu ma ne loon sama jaam nga.
Baal ma am lu ma la laaj ñu dem. Débat bi mi ngi am solo, instant laaj baa ngi yéeg.
Yaa ngi dagg kii bi te xam nga ne li may wax, boo nekkoon nit de tey xalaat da nga xam ne ñun daa am luñ ci
Yow Xalil, continuer micro Maguette, dañuy jàng, tëjal sa micro.
Waaw, da ngay def ndànk. Waaw, léegi yow su ma ne la woon sama jaam nga, est-ce que damaa jubloo wax ne maa la sàkk? Sénégal dañ koy utiliser.
Léegi kii Salaamaaleykum.
Kii jaamam diw la.
Ibra Fati.
Kii nangami diw la.
Salaamaaleykum Ibra Fati. Waaw, donc man léegi booba léegi may itam man maa ngi déglu te sànq xëy na bi ngay ñëw ci wax ji ñu doon wax, man maa ci nekkoon quoi. Donc comme man maa itam maa ci xarum ma tamit, xaaral ma am lu ma kii comme sànq li nga ni ko expliqué, ma def benn kii bu ndaw, parce que sànq yow lii nga fi indi nii, dictionnaire bi nga fi indi nañ nga da nga war a indi. Man ñu ngi may way appel xoolal. Donc Lii nga andi nii tey, par exemple, nit ñi nga xam ne ñooy jëf-jëfi jébbalu gii ñuy doon wax nii tey, ñooy dem ci nit ñi ko jébbal naa sama bopp àddina ak àllaaxira. Dégg nga de? Voilà, donc kon xam-xam yi li ngay wax nii tey ñëw fii ni ba xar ñett ñëw ne da nga koy jàngale fii. Kon ana ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy def jébbalu gii, nga jël leen jàngal leen ko, parce que sax yaa wax léegi say wax, yaa fi wax léegi nii damaa ñëw pour leeral leen. Léegi da ngaa ñëw pour leeral. Waa léegi ñiy jébbalu di dem ci ñi ñuy jébbalu, ñee ñuy jébbalu, ñoom xanaa xamuñu lii ñoom, wala xamuñu yi ngay wax naan ay jébbalu gi boo ñoom xanaa ñoom Xanaa xamuñu ko.
Ne nii da ngay wax pour wax rek, waaye waxugoo fi dara. Ma ne da ngay wax pour wax.
Waa d'accord, waa d'accord. Yow Waa d'accord Waa mais nga déglu rek, déglu rek.
Man mii damay jébbalu. Damaa jébbalu ci nit. Léegi lan mooy
Waa déglu rek. Du ay déglu rek yow.
Man mii damaa jébbalu man.
Déglu rek. Waaw, déglu sama waa ji boo bëggee débat yow da ngay Non, xaaral tuuti, da nga war a déglu rek.
Waaw, da ngay wax xam-xam lan mooy xanaa xamuñ lii.
Sànq dama la doon
Allez, xam nga lii nga wax nii nit ñi demewut nii parce que lii lañ ci
Non, coow coow ma, coow ma, coow ma, coow ma, coow ma.
Mais de waxal xam-xam laa wax. Man bi may wax Damaa ubbi téere ne téere bi lii lay tekkee jébbalu.
Dama laa ñaan.
Yow da nga naa ma du noonu wala nangam, ma xam.
Xoolal. Xataa bu dee déglu rek, déglu rek. Yow instant bi fi nga bëgg a yóbbu ak man fi ma jëm, déedéet, du benn moo tax. Donc kon man nekkul yow yaa ma yow yaa ma orienté.
Waaw, léegi li nga wax indil ko ay lay daal Nga bañ a coow rek.
Waa mais bul ma orienté man. Li may wax xam naa ko tamit Te xam waaye déglu.
Léegi tëj naa sama micro, déglu la.
Non, yow koy déglu bi nga waree déglu moo yàgg. Voilà, donc kon li may wax nii, dañ doon débat man ak mbokk mi. Gars yi ñëw jaay la combat bi, ñoom ñoo la jaay combat bi de. Ñoom nee nañ waa ji day liggéey. Waaw, léegi man liggéeyu ma xanaa. Ku nekk ñu bëgg ko ne
Jaay combat bi, bàyyi di wax dañ la jaay combat bi.
Kii na wax
Bàyyi di wax loolu.
Non.
Naan ay combat yi.
Bàyyil, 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 xaaral rek, xaaral rek, may ma rek.
Jaay la combat bi damay liggéey Waxal ci affaire li ma wax.
Waaw, may ma rek. Yow da nga war a déglu.
Ci wet wala loola jàll na.
Non, yow Yaa ñu fekk. Non, yaa, non, yow yaa ñu fekk, da nga war a déglu.
Loola jàll na léegi, loola jàll na.
Man sax kay dama laa déglu yow tam nag.
Dañuy waxtaan Kenn débat wul, débat woo, débat Wul, indil sa contribution nga bàyyi
Ah axi. Waa léegi kon kay nag, kon kay nga may ma taa, kon kay nag nga may taa biñ ma may ni tuuti.
Abdou Fati.
Man dañ maa may taa de, wala yéen gisu leen ko?
Dama ne Abdou Fatima.
Waaw. Waaw.
Xaaral, xaaral, déglu ma.
Momo.
Ma ne Ibra Fati mii nii, Ibra Fati mii nii moom su ma ne woon wàcc sax man damay wàcc. Maanaam panel bii nii, kilifa la fi. Am na fi lépp lu mu mën a wax da koy wax. Yow.
Aha, nangu naa, waaw, aja.
Xaaral, xaaral. Xaaral, yow fii kenn combat wu tax yow moom capacité am sa combat wu bul tudd waxu.
Waaw, aywa, ba tey.
Non, attends.
Ba tey, ba tey, ba tey.
Message bi ngay woote pour ñoom ñëpp ñu ñëw, bu ñu ñëwee na seen kilifa yi yéeg, mais combat woo ak moom. Wasalaam, bismillah.
Waa léegi ko d'accord, voilà, waa dëgg, d'accord, combat wu ma ak moom. Waa d'accord, man léegi moom ñëw na, nee na dafa am lu muy leeral. Ñun ñëpp ñu tëj suñu micro, mu leeral ko ba pare. Man tam ma am lu ma ci déggee, ma ciy wax, ñu ne ma doo ci waxee. Ñu ne ma kaay nga débat,
Waaw léegi léegi waaw, dagguma la Abdou Fati.
Léegi ma
Non, waaw, mais
Déglu Ibra Fati Ibra Fati, maa ngi déglu Ibra Fati bi muy leeral.
Minutes.
Ibra Fati bi muy leeral. Ibra Fati, maa ngi ñëw, déglu Ibra Fati bi muy
Yéen nag neexu leen a
Waaw, defalaatal ko trois minutes su waxee su waxee ba pare léegi mu tëj micro.
leeral. Ibra voilà Ma ñëw. Ibra Fati bi muy leeral dafa andi ay, Ibra Fati bi muy leeral dafa ubbi ay téere, jàng alxuraan ne Yàlla lii la wax, fii la ko waxee, fii la ko waxee.
Bi muy leeral.
Mais pourquoi yow mënoo ubbi sa téere yi nga wax nga ne Yàlla lii la wax ak fii la wax, mais duñ wax rek sànni ci air bi.
Non, kii Umu Taymi.
Loolu nga bëgg, loolu nga bëgg, doo ma orienté yow.
Umu Taymi, yow xaaral, modérateur nga, modérateur bul insister, bàyyi la ñoom ñooy débat.
Vraiment kii, non, kii maanduwul daal.
Bul kii Umu Taymi.
Man daal vraiment yow.
Léegi maa ngi ñaan ñëpp may leen ko trois minutes wala 5 minutes.
Neutre quoi.
Lu bëgg
Voilà, dafa leen temps rek, yow nga toog seetaan.
Loolu yëpp jëru ko, loolu yëpp jëru ko. Yow kay déglu rek. Yow bi nga waree déglu moo yàgg nag sa yow tamit nag Ibra Faty, yow yëg nga ne ma taxaw leen ma ñun ñu noppi. Bu ñuy wax tamit da ngay noppi. Yow tamit mënuñu ñun ñuy wax tamit ngay galgal fee di dugal fee di gal. Déedéet, jëru ko, yow noppi rek. Voilà, waaw, loolu mooy wax bi tamit. Donc voilà, ci lii ma wax, man maa weddi ñiy wax ne dañuy jébb, dañuy jaay ne li ñuy wax ne jébbal naa sa bopp àddina ak àllaaxira. Ñoom ñoo ko wax. Ma ne àllaaxira kat moom jébbal fa nit foofu kumpa la, jébbal fa nit moo yellul, loolu mooy dëgg. Voilà, donc man ak mbokk mi ci loolu lañ doon débat. Gaa yi ni Bakar ñe dem wala xaw ma fa la woowee nga ñëw ñu lay jaay combat bi, ñu ne ama débat la kii wala kii.
Non, kii Abu Fatima, Abu Fatima.
Donc loolu moom Mu ngi fii, man maa ngi
Abu Fatima waxal, Abu Fatima waxal ci thème bi. Ibra Faty kenn woowu ko, live bi live am la tout le temps daf fi nekk, mu ngi woon ci suuf di doon déglu.
Voilà. Ok. Waaw.
Maa ngi yooyu ngay wax.
Comme ñëpp, voilà, comme ñëpp. En tout cas l'essentiel, man fii moom xàmmee ma fi Ibra Faty, xàmmee ma fi kenn. Donc man moom nit doomu aadama rek laa fi xàmmee ku fi ne ñëw toog fi. Voilà, donc ñu wax ci yar ak teggin. Man ci loolu laa ne.
Voilà, donc kon lii muy léegi nag li ma ko doon leeral, fexe nañ ba xoolal sànq lu ma ko doon leeral mooy ci wàllu li mu doon wax ni li mu doon leeral léegi nii na dem leeral mbokkam yi nga xamante ni ñooy dem di jébbalu, ndax ñi ëpp ci ñoom dañuy dem ci ni jébal naa sama bopp àddina ak àllaxira, loolu mooy dëgg. Léegi nag bu dee am na lii muy wax nii, ñi nga xamante ne nii ñoom la ñuy jébbal seen bopp, ñoom itam ñooy nangu jébbal. Bu dee lii ñoom, bu dee ñoom jàng nañ ko, ñoom ñu toog taalibe ba ñëw ñun la déedéet nii la, lu tax duñ ko def déedéet? Xanaa kon loolu mooy xam-xam boo xamante ne dama koy jël pour di ko denc. Léegi ñi ànd ak man moom ma lëndëmal leen ci lëndëm gi ñu nekk nii, ngir lan? Arnaqué leen, lekk seen xaalis, ah, ci diine.
Loolu du wax ji, loolu du wax Abou Fatima, loolu du wax.
ci turu diine. Donc
Non, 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 nga baal ma, loolu du wax ji, loolu nekkul wax ji ay.
Yéen sànq déglu leen seen waa ji yéen itam.
Tuddee sa micro bi, maa la ko ñaan.
Mais déglu leen seen waa ji, waaw, voilà, loolu la. Donc gis nga ñoom lii mooy problème, da ngay wax ba si yàgg ñu coupé la sa waay, doo xam sax li ngay wax lan la. Léegi nag bu dee te ne nii ñi nga xamante ne nii ñooy nangu ak jébbal ñoom ci boppam, ñoom nañu dem toog. Bu dee nag ay yi ngeen di andi moom ay laxdara ak yooyu ak saxaaba yi daanañ jaayanteeg loolu ba léegi andeegu leen a benn argument buy wane ni fii jébbalu gi ñuy wax àddina ak àllaaxira, saxaaba yi dañoo demoon ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam jébbal ko seen bopp àddina ak àllaaxira comme yéen ni ngeen koy defee. Déedéet, loolu bu nekkul argument. Mbokk mi boobu ba léegi nekk nañ ci andeegu ko. Sànq nag sunu baay ñëw na fi bi muy waxtaan ak ñun, man am na lu ma ko jot a laaj ci wàllu ñaari baati wolof yi rek boobu ba léegi. Donc ñaari baati wolof yi, wolof moo wax jébbalu, wolof moo wax jaayante. Lii lépp baatu wolof, du arab, du français, du dara. Jaayante ak jébbalu wuute na. Voilà, donc daal loolu moo ci am. Man ci lii laa doon wax. Donc ngeen ñëw fexe fa bëgg a rëbëje bagage yi ni ma noo Ibra Faty gi nii na moom mu ñëw andi fi ay mbiram moom itam naa maan aya ñu ñëwal ñu wax te man ma nekk ci xarumata mi comme ñëpp. Voilà, il faut tamit ñu jéem a honnête tuuti. Loolu laa amoon lu may wax. Voilà, barakallah.
Baax na. Ibra Faty, balaa ngaa jël kàddu nga jégal ma tuuti rek. Waaw, nga jégal ma tuuti. Gis nga muy man di peer, wax dëgg yàlla li jëm ci loolu noonu dañ ko wax, leeral ko, indil ko say dalil, waaye daanaka Moom ci jëm boppam.
Waaw. Maa la mayoon baalaat ma loolu mooy seen problème. Yéen da ngeen di fekk koo xam ne nii la yonent bi ñëwoon mënu koo def ci Abu Jahlin, ngeen bëgg koo def ci moom mii. Man bi may wax waxuma woon pour moom de, leeralu ma ko, jàpp ko tëj sama micro, jàpp ne woon moo ko da ngaa jaawale, jàpp ma ne woon maanaam mu ngi fi. Li may leeral ma dama koo teg ci lu leer. Xam nga baatu jébbalu ci olof sax day tekki lu bëri. Soxna si jébbal nañ ko borom këram, est-ce que day tekki ne da koy jaamu? Mbër mi jébbalu na ci meneen mbër mi, est-ce que daa tekki ne mbër mi day jaamu? Baatu jébbalu fa nga ko dugal, chaque mot s'explique dans son contexte. Baatu rabb moo gën a garaaw lépp, te yonent yàlla Yusufa utilisé na ko jëmale ko ci doomu aadama. Irji ila rabbika, dem leen ci sóoratu Yusufa aaya 50, dellul ca sa borom la ko wax. Kon ñun bu ñu waxee jébbal, man dama naan jébbal, man bi may jébbalu dama ne sëñ bi jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaxira. Man loolu laa wax.
Mais Ibra Faty, yow kay kon nga baal ma, nga baal ma ba maa ngi, non, maa ngi jégalu ci Kon kay yow Non, maa ngi
Lu tax nga may dagg? Non, waxuma ak yow de. boo ma laajee bëgguma laa tontu.
Ba ngay wax bëggoo mu dagg la, bàyyil Ibra Faty continuer.
Waxuma ak yow, man murid yi laa waxal, ñi nga xam ne li ñuy def ñoom ñoo ko.
Demal, demal, demal.
Yow sa weddeeg sa gëm ak sa contesté intéressé wu ma, parce que yow li nga war a xam ci sa bopp xamoo ko, xamoo ni ñuy gëmee yàlla. Boo ko weddee ñu débat ci. Man leen ne yow sa ngëm yàlla ci boppam da nga ko war a xool. Yaa ngi dégg léegi.
Ngay ñëw di dimbali sa waay.
Ah déedéet, waaw, loolu mooy lan?
Waaw, man maa weddi, man kay weddi naa.
Fa ngay liggéeyee noonu, amul ñu ko weddi yàlla ak yonent bi, foofu ngay liggéeyee. Est-ce que dalaa tee gëm yàlla? Waxi dof ngay wax, waxu ñëw sax weddi amul njëriñ. Fe nga noonu boo xoolee di nga gis ko weddi yàlla foofu noonu, foofu fa nga nekk. Sa weddi dañoo jëriñ, daa tee ñun liñ nekk ñu ne ci ak muy dox. Dama ne baat bi ñun xam nañ liñ ci jublu. Man dama ne sama sëriñ jox naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Ñaar yëpp dañ koy wax, dañuy wax jox naa la sama bopp, wa ñuy wax jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Li ma ci jublu man mooy sëñ bi damaa wommatu ci moom, mu may digal li ma yàlla digal, di ma tere li ma yàlla tere, di yar sama bakkan, di ma jox ay turi yàlla, ay wérd yi sëñ Tuubaa jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wérd maxuus bi ma koy wérd, mooy boole ak xasida ak ay baati tuub yoo xam ne ni dama koy sax. Su ma demee ba war a yokk mu yokkal ma, ma waree wàññi mu wàññil ma, su ma waree di ma tere lu bon, di ma tere jaxasoog ay saay-saay, di ma tere njaaloo, di ma tere lu bon comme ni ma ko yàlla terelee tere, di ma ci soññu, di ma digal jokk mbokk, di ma digal fonk sama ñaari waajur, di ma digal tere. Yaa ngi naan dañuy lekk suñu xaalis, waa d'accord, yow man dañuy lekk sama xaalis, yow lekkuñ sa xaalis, loo ma tane? Waxi dof yooyu mooy lan?
Kan moo lekk sama xaalis? Te loolu ay sos la. Ku lekk yow maam yow, am na ñoo xam ne ni jigéen ay lekk seen xaalis, ñu koy yóbbu Maroc ak ay yu mel noonu. Loolu kay gën a bon ab kilifa diina goo àndal ci Yàlla muy lekk sa xaalis. Te ñoom
Lekk xaalis ci turu diine laa wax, lekk xaalis ci turu diine moo gën a bon lépp.
Lekk xaalis ci turu diine kay dara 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 weesu wu ci. Ngay laaj ay financement yoo xam ne nii da ngay dem di fenal Sénégalais yi naan dañuy bokkaale Yàlla ak yooyu, ñu la koy jox ngay tabax ay.
Waxal loo xam, waxal loo xam. Ah Xalil.
Waaw léegi comme ku nekk day wax kay, na ku nekk wax lim xam rek.
Xalil dafa
Yow déedéet, da ngeen ne dañuy lekk xaalis ci turu diine. Man am na ñu ma gis ñuy dem Arabie Saoudite di laaj ay asaka, di laaj ay financement. Su bëggee ma tegal ko audio.
Non non kii Thiam, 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 bul wàccee wes, bàyyi ko lu mu bon bon, nañ leen bàyyi ñoom trois quoi, parce que mooy mooy équilibre.
Déedéet. Côté boobu kay man Man su bëggee man damay indi preuve. Alpha Ba laa yor audio mu ne Mor Kébé day daxoo ñu koy fay. Atoumane Samb ñoom ñu ne dañ leen di financé, mais instant bii financement yi dafa dëgër. Cheikh yi weddi rek ma teg ko, xasida yi may déglu ma teggi ko léegi tegal leen ko. Léegi sax jaratul weddi, yéen ñi ci suuf bu ngeen bëggee ma tegal leen ko, nee leen ma tegal. Kon affaire bi problème.
Waaye yow li ngay wax nii, ñoom jàng nañ diine Di yow ku jàng diine ñu koy jox xaalis kay muy jàngale waa diine, lan moo ci ne?
Abu Fatima Abu Fatima respect Abu Fatima, bu ñu fontoo nga noppi.
Li bon kay mooy ku jàng diine xamoo dara.
Waaw, bàyyi ko fi mu ne nii, daa commencé fi may laal moo metti, daa commencé jëfur. May leen ko mu wax génne lu, may leen ko mu génne, may leen ko mu génne li mu bëgg a wax, bàyyi leen ko, bu leen tëj micro am.
Kii
Fi ma koy laal dafa neex.
Tegal, tegal, non, tegalu la bëgg a neex, man yooyu amu ci problème.
Waaye
Fi ma koy laal dafa neex, may leen ma tuuti.
Amu ci problème, tegal.
Léegi ki jàngu diine Omar Sall mi nga xam ne xamut faratay julli, nga xam ne day taxaw di fen, nee na doomam 16 mois la mokkalee alxuraan, nee na dugg. Waaye may leen ma rek, comme que da ngeen di dugg ci ay personnage kay, léegi ñun li ñu yor ci yéen yoru leen ko ci ñun.
Dañuy waxtaan débat bi.
Waaw, ah déet, moo ko tàmbali de. Nee na ñun daa am ñuy lekk xaalis ci turu diine ci ñun, te loolu ay fen la. Ñun dañuy jël suñu alal ñun ci boppam dem joxe ko, te fi muy dugg xam nañ ko. Ñun suñ jumaa yi taxaw du financement, te yéen seen jumaa yi ay financement la. Bu ngeen ko weddee ñu dem ci suñ université yi, du ay financement, ñoo ko ñaqal suñ bopp. Suñu yoon yi, suñ tël yi, suñ dëkk ba la fay ne, suñ gone yi jàng alxuraan, maanaam li baax ci dëkk bi ñun ñoo ko def, yéen defu leen ko. Benn li koy mandargaal fii ci kaw laaj bi, ñoo leen ëpp xam-xam. Bu leen ko weddee tànn leen masala bu leen
Xoolal sànq ba tey yaa ngi wax tam ñu ngi lay quoi
Waaw, ah déedéet, maanaam dama doon waxtaan ci dal mu ñëw di indi réew ne
Wes, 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 déglul tuuti, déglul tuuti, après ngeen jël kàddu wes.
Waaw, léegi ñi ci suuf nee nañ ma teg audio yooyu, maa ngi koy ma en attendant ma yox ma génn ko. Maanaam moom dafa war a nekk nit, bu dee dafa bëgg a yaru waxtaan ci xam-xam, loolu on est ouvert au débat. Bañuñ ko ñu laaj ñun ci liñ ne, ñoom ñoo bañ ko leen laaj ci liñ ne. Léegi dama ne ko sa gëm Yàlla baaxul. Su ko weddi woon, su ko weddee léegi na samp débat, ma won ko ay mbir yu ne ci seeni téere yoo xam ne ni ay bokkaale Yàlla la. Ku ko wax weddi nga Yàlla, te dañ koo fas ñoom. Yoo xam ne nii maanaam seeni sëriñ di wax ne Yàlla am na yoo xam ne nii sàkku ko, te Yàlla ne wallaahu xaaliqu kulli shay'in, maa bind lépp. Fawzaan mii nekk Màkka deewagut, nee na bërëb bi Yàlla nekk bind ko fii jihatin xayri maxluuqatin. Ibnu Taymiya ne am na ay xawaadisa yoo xam ne ni laa awwala laha. Boo ñëwee dugg ci pas-pas ma wan leen ne seen pas-pas baaxul, tamit damay ubbi sama téere sëriñ, doo mën a jam benn pas-pasam. Kon da ngay nekk nit, boo ñu laajee jébbalu ñu ne ñun lii lañ ci jublu, amatoo lay ci di ñu wax ne par force lii ngeen ci jublu. Buñ ne salaatu ala nabi du jaamu yónnent bi, julli ñaanal yónnent bi la, allahuma yow Yàlla sax ngay wax salli ala nabi. Buñ ne nag julli aqimu salaata, nga xam ne bi ñuy defal Yàlla boobu doo wax allahuma nangam, da ngay jug di rukkon di sujjoot, te baatu rukkon sax toroxlu lay tekki ci arab, baatu sujjoot tamit noonu lay tekki, mais acte bi dañ ñu koy jàngal ñu xam ne lii lañ ci jublu. Baatu jébbalu tamit bu ñu ko waxee lii lañ ci jublu. Ba leen di dof doflu, bu ñu leen waxee dara ngeen di continuer di xanaa xamoon ne nit boo ko bëggee jiiñ yéefar sax da nga koy moom. Moo tax la borom xam ko ma waxoon, su ma gisoon nit mu ne annaa rabbukumul a'laa, maay seen Yàlla, dama naan noonu jubluwu ci loolu, daa jubloo wax la Firawna doon wax rek, te daa bëgg a tari, maanaam da doon tari alxuraan ba toll foofu. Mooy rafet njort, yéen da ngeen a ñaaw njort ci jullit ñi, fekk ñoo xam ne nii nan ngay jébbaloo ci nit koo xam ne nii maanaam da yow da nga ne ko loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi, mu leer. Waxuma la dama lay jaamu de, jébbalu gi ñuy defal Yàlla da ngay jébbalu ci di ko jaamu, di moytu ay tereem. Jébbalu gi ñuy defal nit jaamu woo ko yéen.
Conférence nabi kii day conférence quoi, li nekkatul dem.
Waa léegi may naa la waxal en attendant ma génne audio bi Alpha Ba de.
Wes, wes, xoolal fii sa morom nekk fi, da nga baal ma la soo bëggee koo naan conférence nga dem seen panel yooyu nga xam ne.
Non, non, xaaral, xaaral, léegi, non, xaaral, momo.
Gars yi bàyyi leen di tàng man
Momo, xaaral, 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 momo, xaaral, xaaral.
Mais ñu ngi koy jox ci
Non, momo, xaaral, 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 xaaral. Non, man je veux quelque chose de très équilibré. Nañ ko may moom mu wax, moom it aussi tamit am na droit wax quoi.
Léegi de Ma teg audio bi wala ma bàyyi ñu wax.
Ñëwal.
Ma teg audio bi ba pare.
Balaa moo ñëw xaaral. Waaw, yow indil audio bi
Non, xaaral, xaaral wes ñëw, xaaral, xaaral wes ñëw après nga teg audio bi, xaaral wes ñëw après nga teg audio bi,
D'accord, en attendant mu ñëw ma teg.
Nabi, Nabi, xaaral, il faut ma am lu ma leeral balaa wes di ñëw.
Voilà.
Il faut ma am lu ma leeral. Sànq wallahi ñun li tax man sànq ma ne la insisté wu ma ci waxtaan ak Abu Fatima, parce que man li ma leeral ci li nga xamante ne moom mooy jébbalu, père bi muy ñëw loolu la indi, Ibra Faati bi muy ñëw loolu la indi. Moo tax sànq biñ may wax ay waxu waxtaan, continuer waxtaan bi ak moom, dama ne jaru ko, parce que ki nga xamante ne da nga kaa indi ay leeral mu leer nañ ci li nga xamante ne moom mooy jébbalu gi ci boppam fi dunya wa axira, mu weddi loolu, kooku noonu mënoo nekk di continuer di wax ak moom, mënul nekk, c'est impossible. Père bu muy ñëw def na la même chose ba ñuy dugg si wax si wàllum sujjóot. Ibra Faati bu muy ñëw def na la même chose ba indi ay firi yoo xamante ne baat bi mën na firi li comme mën na firi lële, loolu doyu ko. Mais bu mu fi ñëw, man li may bañ mooy lan? Mu ñëw wax ne ah diw de jaay na combat bi, kii jaay na combat bi kële. Fii kenn jaayul fi kenn dara. Li la indil moo la doyul, moo tax sawaratuñu wax ak yow. Loolu kese la.
Moom loolu ay combat amu fi.
Loolu kese
Moom ku muy combat ak bi combat ban arme la yor? Moom laajte rek la mooy combat.
Waaw.
Laaj mooy combat. Da nga naan samay argument ngi nii, li ngeen def nii fii la ko Yàlla xaraamalee wala fii la ko yónnent bi waxee ne bu ñu ko defal keneen. Ñu ne ah ñun kan ndeke liñ nekk erreur la. Waaye loolu combat, ana combat bi? Wahabis du combat de, day taxaw di laaj, defe ne moo ne ci dëgg, fekk ay laaj la yor. Léegi may leen ma ma tegal leen audio bi ba ñuy xuloo seen groupe WhatsApp bi. Waa ji ne ko Alpha ba yow yaa ne ma Mor Kébé dañ koy fay salaire. Léegi Alpha ba ne ko waxuma la loolu, dama ne ko day daxawa ñu koy fay. Waaw, loolu lan mooy différence bi? Après ma indi laa leen Atoumane Samb, mu ne ñoom instant bi masaayix yi mooy sëriñ su mag si ñooy jot financement. Xam nga bu ñu joxee sëriñ su mag si te Atoumane Samb ca kulliya ba, kulliya docteur la ba dara la fa. Kon déglu leen, kon bu seex yi jot xam ngeen ñan ñooy jot financement. Léegi ñun ngaan wax ñun comme que dañuy lekk xaalis ci diine, ñan ñooy lekk xaalis ci diine ñun di laaj financement? Ñun kay ay ca mërit jumaa ji taxaw na, ay ca mërit université bi taxaw na, ay ca Tiijaan jumaa yi Tiwaawoon, ay ca nangam ak nangam. Léegi déglu leen audio bi.
Seen groupe soo leen faalewul docteur Ahmed Lo, soo leen faale yéen a ma mën a ma tegal ni Mor Kébé dañ koy fay salaire, yéen a ma ko wax. Mor Kébé yéen ne dafay fay ko salaire, Alpha Ba yaa ma ko wax. Parce que booy nekkee ay seytaane du mën ngeen njëkk a attaqué.
Léegi Alpha ba mooy tontu nag ci li ko waa ji wax ne ko yaa ne ma Mor Kébé dañ koy fay salaire. Déglu leen Alpha.
Kanta lu mu wax ba ne man maa tudd kenn ci xëy na doaat yi ba ne ko dañ fay, moom moo ñëw indi sujet boobu, maanaam suuf yi dañ doon wax naan ahlu sunna yi diw dañ koy fay, diw dañ koy financé, diw dañ koy financé. Mu wax ba ma ci laajee nag, ma indil ko ci ay leeral, ma ne ko loolu ay financement de, loolu ay nit yu liggéey la ñu leen di fay, ay nit yu liggéey la yu taxaw ñu leen di fay. Comme tey États-Unis nu muy recruter ay nit ñoo xam dafa lañ jàngee tamit ñu leen di fay, wala Turquie financement la yor te daaw la ci def. Maanaam kàttaa ñu naan ay diw dañ koo financé wala diw dañ koo financé, loolu demeewul noonu, waaye nii la demee: diw day liggéey di daawa di ñu koy fay.
Di daxwa ñu lay fay. Ud'u ila sabili rabbika, Yàlla ne wooteel ci sa yoonu Yàlla ñu la ciy fay. Kon kay ka lay fay da lay daxwaloo, maanaam moom moo lay wax li nga bëgg.
Débat bi yëpp du loolu, xam nga tamit.
Waaye may ma tuuti, pareeguma ci audio bi, damay commentaire.
xam nga tamit
Mu wàcceel leen ma ko bu dee mënumaa may. Yéen a ci dugg affaire lekk xaalis ci diine de, yéen ko fi dugg, man dugguma ci woon. Man maa ngi doon wax ci affaire jébbal. Ngeen di dof doflu, fekk yéen li ngeen di yor ci ay mbalit bu ñu leen ko génneeloon ngeen dof, da ngeen a topp ñu ngeen xamut. Léegi déglu leen Atoumane Samb moom li mu wax, ñoom lekk gi ñuy lekk financement. Dégg ngeen Alpha nee na day diw day daxoo ñu koy fay, mooy dañ koy fay salaire di loolu la waa ji waxoon di, maanaam yow dana la sotti ko ci, nga ne ko def ko ci, waxuma ne def ko ci, dama ne ko sotti ko ci, loolu mooy la. Yi Alpha ba yaana ma Mor Kébé dañ koy fay salaire, nga ne ko waxuma la loolu, dama ne day daxoo ñu koy fay, day daxoo ñu koy fay, ñu koy fay lan salaire? Ñàkk bopp waxaabis. Déglu leen Atoumane Samb nga xam ne kilifa la ca ñoom. Déglu leen.
Mais dañoo mujj defe naa am muskila ak maanaam am na daal ay taxes yoo xamante ni xam naa déggoowuñ ci woon ak Ablaye Wade jamono yooyu, ba tax na xeexe boobu tojoon na. Waaw, fi mu toll nii moom bu dul weeru koor masaayix ñooy ëpp li ñuy jot financement sama classe yi moom. Waaw, gars yi day masaayix ñoom dinañ def ay financement, mais man daanaa am financement tabaski rek. Tabaski daal am na ay benn Hayya boo xamante ni Kafaalatul Aytaam moo ko taxoon a jóg. Am na jamono man maa yoroon seeni tawsiiatul adaax yi, man lañ ko takkalifoon jamono.
Waaw, salaamaaleykum Nabi. Nabi, kon xam naa man ba ci kanam.
Lu bare bari ñuy jënd ay.
Déet, toogal rek.
Waaw, man Non.
toogal rek, toogal. Toogal rek.
Non, damaa jàpp. Non, man seulement damaa jàpp nag man tamit.
Yaa ngi jàpp, toogal rek, toogal rek.
Bu baax, mënoon ngaa bàyyi audio bi léegi de.
Voilà, non, man maa ngi ñëwaat. Man kay xam nga ne saa bu ma disponible doo ñëw.
Non, waxuma ak yow de, yow man fu mu ne yow.
Waxuma yow, non, waxuma la sama waa ji. Non, waxuma sama waa ji, man.
May ma lu tax ngay dagg sama audio?
man Nabi
Boo bëggee dem kay demal rek, nit ñi xam ne dem nga, looy tàgg.
Voilà, donc loolu laa doon kii rek leeral.
Wala financement yi nga bëgg te kii laaj xaalis ci diine, nee na ci wàllu tabaski daana nee na li ñuy wax kafaalatul ay taam, maanaam li ñuy jox jirim yi alal yi dañuy dem.
Man de saa bi financement rek laay wër. Soo gisee fuy joxe financement rek nga wax ma de.
Waaye léegi xam nga financement ci diine la.
Financement rek laay wër.
Financement ci diine.
Ci yow kay mani la boo gisee kuy joxe financement yi ngay wax milliards yi, man de nga wax ma, ndax man fi mu ne nii liggéeykat laa te bëgg naa Financement.
Xam nga lii lépp yaa ci dugal sa bopp. Xam naa ne lii yaa ngi koy doog a xam lii xanaa ñun dañuy lekk.
Non, man xam naa ne man su ma ñëwoon ci seen bagage yi seex bi nga noppi, mais comme yow.
Waaw, ñëwal ak preuve. Man la tax ma wax damay indi preuve de seeni waa kër ñuy wax. Yow indil suñuy finance.
Man da wallahi maa ngi ci yoon fi mu ne ci xar ne man xam nga yow Yow mi wàcce sa bopp ba agsi fii ay audio alpha ba.
May naa la ko ñu débat ci may naa la ko ñu débat ci. May naa la ñu débat ci.
Subhanallah, yow billahi.
Yow xam nga li nga doon wax, man mën naa ne ay fen la, te yow li nga wax ñemewoo ko wéet.
Bu la neexee nga saaga, yow en tant que ko jàng di saaga subhanallah.
Dama ne li nga wax ay fen la, nga ne ko da ngaa saaga.
Non, Saagaw la, kii saagaw la.
Waaw, bul saaga, man bul ma saaga. Dama Waaye nag nii ngeen mën a mel nag ñoom moom ak ñoom di jàmm rek ñoo dàq saaga.
Waaw. saaga yi moom man lañ koy man lañ koy
Moo tax yow Ibra Faty wàcc nga sa bopp nag, ay fen man ngay waxal
gàcce la am, ay xas la réservé isa qallal ilmu zahara al jafaaw.
Waaw, waxal loola neex. Yow fi mu nekk yow nga wàcc sa bopp.
Loolu saaga ma la de, ci Ibn Taymiya ko wax loolu, isa zahara
yaa suufee.
Ibra Faty baal ma sànq heure Sénégal avant ay 10 heures jot, man mi maa ko yéegaloon woo am lu ma ko laaj, mu daw daal di ma ni damay laaj yow it.
isa qallal
Ma ne ko dem boo ma tontoo ba pare naa la tontu, mu bañ. Loolu mooy lii mu fi bàyyi ngeen koy waxtaane. Léegi nag ginnaaw boo waxtaan nañ depuis 10 heures ba tey, na am ngoru toog tontu ma kon ci li ma ko laajoon. Dama ko laaj ni ko man ma nekk Dakar gii, jóge Dakar dem ba Thiès, romb jumaa yu bëri di fa jullee, ndax loolu l'islam santaane na ko, waaw wala déet? Abu fa anamu man booy wax damay gëm.
Ousmane Fall, maanaam del xippi nag léegi booy wax del xippi, parce que yow boo gëmmee rek nit ñi daw, dégg nga.
Yow lan moo tax ngay dajji Ousmane Fall chaque jour rek?
Pourtant nag yow fekkee nga sànq bi ma ko njëkkee posé question, dani moom du ma tontu, daf may laaj affaire jébbalu.
Waa léegi xaaral, yaa ngi gëmmaat de.
Looloo taxoon ma génn dem.
Waa xaaral, yaa ngi gëmmaat.
Yaa ngi nabi dama leen bëgg a tëggal débat.
Yaa ngi gëmmaat.
Gëmmaat naa kay.
Mu ngi gëmmaat di sëñ Ibra Faty.
Dama leen a bëgg a tëggal débat yow nabi doo moroom.
Billaay mu ngi gëmmaat léegi xoolal.
Yow nabi nabi dama laa bëgg a tëggal débat yaa ak Ousmane Fall ci boppam.
Ramadan bi Ay ay man xoolal Ramadan bi.
Jox leen ma Ramadan moom ku may añee laa bëgg tey ci waa bis yi.
Mais daa mel Wala ah ki bind Ramadan dama ko tegoon Kii Ousmane kii sëñ Ousmane kan du moom.
Non, xaaral xaaral Ibra kii. Non, sànq ba nga doon wax Ibra Faty, Ramadan dafa am lu mu doon kii ci suuf quoi.
Moom la.
Waaw, dafa am lu mu doon wax ci suuf.
Non, Ousmane kan la wala?
Salaamaaleykum.
Non, xaw ma kan la. Ramadan moom yàgg na fi ñëw de.
Ah Non, daa ne ki doon benn hadis du jour, kooku sama sëriñ la moom.
Ah, bokkut ak ko, bokkut ak ko, bokkut ak ko. Kii yàgg na fi ñëw quoi.
Profil.
Yàgg na fi ñëw. Ramadan wala Aïcha.
Salaamaaleykum.
Ñun ñooy laaj sànq ba tey, ñoom ñoo doon laaj tamit dafa war a taxaw ñu laaj ko ba pare ñoom it.
Non mais Mais sëñ Ousmane, loolu après la.
Mais ñun nekkuñu. Mbacke.
Xoolal fu mu ne nii ñoom ñaar lañ fi wala benn lañ fi, loolu nañ leen may Loolu du dara.
Mais ci lan la ñuy débat? Ñun ñoo war a poser question. Yow tamit nabi, sànq ba tey yéen a doon waxtaan affaire njébbalu.
Non rek, non. Sànq ba léegi xaaral, Xaaral.
Dama maa ko woon ni ko dama lay poser. Mu renversé tendance bi. Waaw, na taxaw pour ñu ton laaj ko ba pare.
Gëmm gi la sonal rek, waaye billaay amul problème.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Wa rahmatullah. Nabi, sa signal bi coupé ko.
Maa ngi leen ziar.
Non, man maa ngi nii tëdd du man de.
Maa ngi leen ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay Ramadan. Ñu ngi dolli.
Alhamdulilah. Waaw, bi may kii di wax ci affaire jébbalu boobu laa doon dugal ay kii laa doon commentaire ci suuf. Waaw, jébbalu laa ko wax ne ko moom jébbalu ci nit moom mënu ko layal.
D'accord, léegi pare nga pour débat ci ah?
Man kay maanaam léegi débattre ci amu ci, parce que maanaam lu nit mënta layal loolu amul débat.
Non, mais comme par exemple yow mun nga ñàkk argument yi léegi yow.
Yow li nga wax mën nga koo layal
Soo paree pour débat ci rek léegi après ñu xool ndax moom yor na argument ou pas. Est-ce que c'est possible?
Yow li nga wax ne de jébbalu ci nit mënu ma koo layal, yow mën ngaa layal li nga wax noonu wala da nga ko wax rek sànni yow tamit?
Waaw, damaa gisul fenn ci diine ji, maanaam alquran ak ci sunna, fu nit di jébbaloo ci nit. Léegi su fekkee yow gis nga ko, andi ko.
Waaw, léegi xam nga loolu Waaw, très bien.
Waaw, loolu rek laa laaj.
Xam nga maanaam lii mooy seen problème, da ngeen di ñëw gisuma nangam, boo gisee ku ko def ñëwal nga indil ma ko. Jébbalu ñun nee naa la boo ñëwee ci suñuy texte al mubayaa moo fa nekk ci téere Sëriñ Tuubaa. Baat bi baatu olof la bu taalibe yi utilisé, du Sëriñ Tuubaa moo ko utilisé de ne kaay leen jébbalu, wala sëriñ si ñoo ko utilisé ne kaay leen jébbalu. Nit ñi ñooy wax diw jébbalu na ci diw, jublu ci jaayante na. Diggoo baat bi maanaam moo tax ma indil la dictionnaire yi. Boo demee ci ma moo jamu arab bu ñu lay waxee diction même istaslamal mutamarridu, Ibnu déglul bañ pare. Istaslamal mutamarridu, rebelle bi jébbalu na. Est-ce que rebelle bi daa mën naa nekk ab yéefar sax di lim ci jublu mooy rendre na ay ngànnaayam. Ba ci fii ci olof sax bu ñu waxee jébbal na boppam soxna si, jébbal nañ ko soxna si, wala mbër mi jébbalu na, da ngeen koy dégg ñu dóor neen mën a jébbalu na. Loola lan lañ ci jublu? Ñu ne la moom day maanaam désarmé nañ ko, dóor nañ ko mu daanu. Jébbalu na ci sëriñ bi, li ñuy jéglu mooy jaayante na ak moom, lii lañ ci jublu. Te boo bëggee mu indi la sama téere sëriñ, inna lazina baayaau rasula bi xidmatin xad baayaul jalila ubaayaul yawma. Dégg nga moom Sëriñ Tuubaa sax dana jaayante na ak moom bi fo aadi ci sama xol ak leneen ak leneen, li fi ko wax du jeex. Bu ñu waxee ki njëkk a jaayanteeg man jaa baatu jaayant mu bàyyi la wax daan ne kooku mooy Adama Gueye. Boo ñëwee ci Sëriñ Tuubaa day wax sax ki njëkk a jaayanteeg man Adama Gueye la tudd, mooy Cheikh Adama Gueye. Kon ñun baatu mubaayaxa la ñuy wax, waxuñ ne dañuy jébbalu ci nit comme ni ñuy jébbalu ci Yàlla. Baat bi olof yi utiliser nag ne jébbalu na ci diw, ñun liñ ci jublu laa lay wax, waxuma la ne dañuy jébbalu ci nit. Jébbalu buñ ko waxee ne dañuy jébbalu ci nit, jaayante lañ ci jublu, lii laa wax. Dee leen déglu li nit ñi wax. Leer na léegi wala?
Fu luñ ci wane rek dañ koy dund ci société bi.
Asalaamaaleykum.
Defee nin leen ko wane.
Ibnu Ousmane baal ñëw, nekkuñu di waxtaan yow pour le moment, bàyyil Ramadan mu ñëw, dégg nga.
Xam nga yow maanaam ay baatu arab nga may wax, dama la laaj ci diine ju ñu nekk laa wax, fu nit di jébbaloo ci nit, gisuma ko ci hadis, gisuma ko ci alquran, donte jànguma lu sori, gisuma ko. Bu fekkee da nga ko gis nag, da nga ma koy andil nga ne ma man gis naa ci alquran pour Yàlla di diglee nit ne ko jébbalul ci diw, wala hadis yonent bi wax ne diw jébbalu na ci diw, wala am ku ñëw ci yonent bi ne ko jébbalu naa ci yow. Loolu laay wax. Man waxuma ay baatu arab.
Léegi yow li ma doon wax déglu nga ko? Ramadan, li ma doon wax déglu nga ko?
Li nga doon wax, li nga doon wax maa ngi koy déglu. Xam nga mënoo jël benn baat buñ wax ba pare nga di ko jël di ko jëfa di andiwaat beneen baat. Xam nga mu bàyyi bokkul ak maanaam léegi jébbalu.
Dama ne suñ téere léegi suñu yoonu murit amut jébbalu, jaayante la am.
Jaayante ak jébbalu. Lu tax kon ngeen di wax jébbalu? Man jébbalu boobu moo fi dugal.
Waaw, baat boobu jaayante lañ ci jublu, loolu laa la wax.
Parce que dañ lay wax ne la murit, dañ lay wax ne la balaa nga koy doon da ngay jébbalu.
Kan moo wax loolu?
Loolu maanaam ma ne moom la ñuy wax tout le temps ci kaw.
Kan moo ko wax? Kan moo ko wax?
Xaw ma ndax loolu ma nekk ci biiram déet. Lu ngeen di wax loolu mooy diw ci diw la jébbalu. Yow yaa ko wax, yow wax nga fi léegi ne jébbalu nga, waxoo fi léegi ne da ngaa jébbalu.
Déedéet. Kan moo ne bala ngaa doon murit? Da nga ne bala ñaa doon murit da ngay jébbalu. Kan moo wax loolu?
Yow laa la wax, yow yaa ne da ngaa jébbalu. Ma ne li ma wax déggoo ko.
Waaw, man laa damaa jébbalu ci ab sëriñ. C'est yow, c'est que booy da ngay déglu li ma wax. Dama ne baat dañ koy utiliser jublu ci nangam. Ñun jébbalu gi ñuy wax jaayante lañ ci jublu. Loolu mën naa nekk wala mënta nekk. Daa mel dafa am appel de. C'est il faut ngeen comprendre nit ñi léegi baat bi amul problème. Ndax li ñuy defal Yàlla lañ ci jublu wala
Léegi Nabi kii laajte na tontu nañ ko pare, mun ñu fee nekk suba tey ñoom ñuy laaj. Nabi da ngay nangu man ma laaj ko moom it.
Waaye dañoo naqari nag.
Non, c'est que depuis 10 heures ba tey, non Nabi, lii c'est pas équilibré. Man maa fi ñëwoon laaj Abou Fatima, mu inversé laajaat ma, mais Nabi bàyyi ma laaj ko, mais sinon duma xam lu muy muruuti.
Fippu leen de Nabi da leen
Depuis 10 heures ba tey ñoom ñi ngi laaj. Nañ ma bàyyi ma laaj leen.
Mais mais sëñ Sëñ Ousmane, léegi yow ki nga dendal nii, ki nga dendal après yow kooku ngay laaj.
Non, Ramadan mii laa bëgg.
Kooku ngeen débat yéen ñaar.
Boo leen laajee dañuy laaj.
Ramadan mii laaj na nangu am ngor tamit ñi laaj ko, nga ñëw ma laaj ko man.
Non, mais mu ngi wax ak Ibra Faty pareegul.
Mais loolu
Mu ngi wax ak Ibra Faty pareegul.
ba tey ñoom
Nabi, yow dama laa fan Nabi.
Mais pareegul, mu ngi wax ak Ibra Faty.
Da ngeen may tontu ba pare.
Non, pareegul. Non, Nabi, fii ba àddina tukki du pare. Xam nga kii du ma sa nangu parce que ñoom dañoo weddi ba pare. Ibra Faty tontu na, amul lu mu koy wax, na taxaw ma laaj ko.
Ousmane, jàppale ma, may ko
Non, mu ngi wax ak Ibra Faty.
Pare.
Mu ngi wax ak Ibra Faty.
Ibra Faty, boo paree rek wax ma ko man gaaw.
Waaw, léegi yow après nga
Léegi
Yow temps bi nga am ñun amuñ ko. Li nga man temps bi nga am ñun amuñ ko. Man njëkkoon naa dugg génnaat parce que amu jot. Maanaam léegi dama la bëgg a wax ne la temps boobu nga am noonu di wax naan ay du pare, danañ pare parce que bu parewul sax dañ koy dagg. Mais dama bëgg a laaj Ibra Faty mu wax ne ab jébbalu boobu mu doon insister, mu wax ñi fan la ko gis ci taarix sax, maanaam foo xam ne dañ ne ab buur, maanaam Yàlla nee na buur sàngam kat ay taalibeem dañoo jébbalu ci woon moom, wala Yàlla mu ne diw jébbalu woon na ci ab yonent, wala yonent ci boppam mu wax ne maanaam man diw jébbalu woon na ci man, wala yonent bi digal ay nit ne leen su ngeen demee na ngeen jébbalu ci moom. Loolu laay wax parce que baat bi la ñuy wax ne waxuñu nga dem naan ñu boo demee ci dictionnaire bi wala nga naan ñu mu bàyyi bokkut ak loolu dara, parce que jaayante nit ki ba ngay jaayante ak moom li ngeen bind loolu ngeen jaayante, li nga xam ne moo fi tegee.
Léegi dégg naa la.
Yàlla wax ko àtte ko ci seen kaw, loolu ngeen jaayante, waaw.
Léegi Ramadan, baatu jébbalu lu muy tekki? Non, Bamba, may ma tuuti. Baatu jébbalu bala ñoo wax dara, lu muy tekki?
Baatu jébbalu mooy joxe sa bopp.
Nu muy nuñ koy defalee Yàlla?
Man waxuma Yàlla de, xam nga jébbalu ci Yàlla moom xam nañ ko. Jébbalu ci Yàlla mooy dugg ci lislaam rek.
Non, dañuy définir baat bi ba leer, dañuy xaaral tuuti.
Ma ne jébbalu ci Yàlla mooy dugg ci lislaam.
Léegi tax joxe sa bopp dañ koy defal nit wala duñ ko defal nit?
Maanaam ki koy def kooku laay laaj. Ki wax ne moom jébbalu na ci nit, yow yaa wax ne da ngaa jébbalu ci nit, te jébbalu ci nit ci li muy tekki ci wolof ku ne xam ne jébbalu lan lay tekki. Jébbalu mooy joxe sa bopp.
Lan lay tekki? Waaw.
Joxe sa bopp lay tekki.
Waaw.
Waaw.
Waaw, léegi joxe sa bopp boobu mooy jaayante.
Joxe sa bopp loolu lay tekki. Jaayante nag bokkut ak joxe sa bopp.
Joxe sa bopp, jaayante mooy lan?
Jaayante dafa am benn mbir mu xew nga ne man jaayante naa ci ne danaa ci dem ba jeex, loolu moo tudd jaayante. Mais joxe sa bopp nit ki
Léegi inna lazina yu bàyyi xoona ko inna maa yu bàyyi xoona googu ban mbir la Yàlla wax ne bii kese lañ war a jaayante?
Waaye déggoo li ma la ñi jaayante yonent bi liñ jaayante woon ak moom lu ci bare bari dégg nga ko mu xam ko, loolu du fi nekk.
Lan la? Waaye déedéet, da nga koy leeralal nit ñi comme que da nga ne daa am mbir muy xew ñu doog a jaayante.
L'islam lañ doon jaayante wala luñ doon jaayante? Liñ doon jaayante ci l'islam la.
Mënuma laa laaj nga may laaj.
Déedéet, man maa la laaj, man maa la laaj nga may laajaat di.
Léegi d'accord naa, léegi laajal benn ma laaj benn, laajal benn ma laaj benn.
Man maa la laaj ne la jébbalu gii ngay wax, ñun liñ dégg ci wolof jébbalu mooy joxe sa bopp. Joxe sa bopp ci lislaam, ñun liñ ci xam mooy nga dugg ci lislaam. Soo duggee ci lislaam joxe nga sa bopp, jox nga ko kan kooko jox sa bopp sa borom. Léegi nag jaayante mooy nga dem ci yonent bi, maanaam bi maa ngi jégalu, dama am appel. Maanaam jaayante mooy nga dem ci yonent bi lim nekkoon nga jaayante ceeg moom ne di nga ci dem ba jeex, loolu moo
Lim nekkoon mooy lan?
Bu dee jébbalu nag mooy nga jël sa bopp jox ko ko. Lim nekkoon mooy lislaam.
Waaw, kon kay jaayante ci lislaam Loolu rek.
nekkoon mooy lislaam.
Sa appel yi daa bëri, bu dee dañ lay sa ay baat tamit nee ko wala baat jaayante ci lislaam kon nga wax. Ñun tamit dañuy jaayante
baat comme li ngeen jàpp ni man comme li ngeen jàpp nii naan ay sa ay baat
man bu dee da lay sa ay ma xam naa loolu kay dama lay tooñ.
Non, bul jël wax ji di ko yóbbu feneen foo xam ne bokkul ci lu ñuy wax, parce que lu ñuy wax nii lu ma intéressé Man nekkuma ci yow ngeen wax noonu ay wahabi ak yu kenn xam, man nekkuma ci yooyu sax.
boobu noonu. Waaw, léegi neel kooku nag jël ko nga ne ko après na ma woowaat. Léegi moom dafa am
Yow Ramadan, yow Ramadan, yow teel rek boo teel du jël appel yu bëri.
Léegi Ramadan may ma tuuti.
Waaw, man maa ngi tey, waaw.
baat bi Ñun nee naa la ñun jébbalu gi ñuy wax jaayante liñ ci jublu. Léegi da nga naan ñu jébbalu mënoo koo wax jublu ci jaayante, bu ko defee nga indi ñu ci dalil.
Déet, yow mi soppi wolof, yow la ñuy wax kay. Yow mi jël ne jaayante ak jébbalu benn la.
De waaw, léegi jébbalu ci olof daa bëri lu muy tekki.
Déet, yow mi jël ne jaayante ak jébbalu benn la, yow Yaa andi dalil.
Jébbalu ci olof daa am jébbalu inqiyaadu lay tekki ci arab.
Yow yaa jël ma ne yow yaa jël ñaari baati wolof nga boole leen nga ne benn lañ. Yow yaa ne jébbalu ak jaayante benn la. Ak jaayante benn la.
Waaw, dañoo am dañoo am lu muy tekki. Léegi danga naa ma loolu fan la ko tekkee, ma dellu la ci baatu arab.
Jébbalu ak jaayante. Ma ne man du dégg ñun li ñu làmp la ñuy wax nii moo gën a yomb di. Jébbalu ak jaayante ku ne xam na ne du benn.
Jébbalu baatu Waaw, jébbalu ci olof am na lu léegi xaaral.
Jébbalu ak jaayante ku ne xam na ne du benn. Yow waa ma ne yow sa bopp yaa ko firi. Ma ne may ma rek ñu yeggal.
Waa dégg ñëw.
Yow yaa firi ne jébbalu ak jaayante du benn.
Waaw.
Yow yaa ne noon bi dañ koy jekku mu jébbalu, xam nga kooku jaayantewul.
Waaw.
Noonu mu njëkk mu jégalu kay, mu jégalu kay jaayante wut.
Day jaayante.
Déedéet, déedéet, jaayante wut. Jaayante ki koy def dafay ànd ak sagoom ak bakkanam ak xelam. Mu ñëw ne man kat jaayante naa ci lii nga wax.
Loolu kan moo ko wax? Loolu kan moo ko wax?
Mu ñëw ne jaayante naa ko. Yonent bi muy wax gaa yi ne jaayante ci bi Ousmane demee, lim doon wax jaayante daf ku ci nekk dafa ñëw ànd ak sa sago ne man jaayante naa.
Léegi xaar ma jox la ab xadis bu nekk ci Sahihu Muslim.
Léegi nag yow ñi ngay wax ne dañ leen a jàpp ñu jébbalu, ñooñu jébbalu, ñooñu jaayante ñooñu dañoo ñàkk fexe.
Jàppal jëlal xadis bi. Waaw, jëlal. Léegi xam nga yow li nga wax ci xel nga ko teg, man dama lay teg ci diine. Demal ci Sahihu Muslim 1851, jàppal numéro bi.
Waaw.
Yonent bi dane amul sago, amul ñàkk sago, ku dee te jaayante woo, yow dee woo ci lislaam, ci jaahiliya nga dee, ci cedd. Loolu ana sago si?
Déet, ñi ne ci lislaam lay waxal de.
Waaw, boo nekkee ci lislaam ba pare da ngay jaayante par force la, amul sago.
Waaw, déggoo li ma la wax, lislaam boo fi xasee dugg amatoo looy bañ, maanaam lislaam nga dugg parce que boo xasee dugg Udxuloo fi silmi, udxuloo fi silmi kaafa, ànd nga sa sago, ànd nga sa sago di, parce que yow yaa ñëw ne lislaam moom moo gënal nga dugg.
Léegi lan moo tax nga ne kon dañuy ànd ak sa sago?
Soo xasee dugg kay buñ la waxee ne lii mooy soo xasee dugg buñ ne lii mooy règle bi, léegi looy bañ?
Déedéet, jaayante gi xam nga yow jaayante gi
Kii jaayanteeg yonent bi.
Léegi dégg li ma la wax.
Xam nga yow li nga wax yow yaa yow yaa yow Ibra Faati, yow ma ne yow Ibra Faati, ñaari baat yi yow yaa leen tàqale, yow yaa wax ne ñaari baat yi benn la ba pare tàqale leen, yow yaa ne jaayante ba pare ne kii ñu dàq ne maanaam ku ñu jàpp ci guerre, prisonnier bi ñu jàpp ci guerre.
Déglul, da nga ne sa teyu bakkan am na loo xam ne ni sa bakkan da koo bëgg, sa bakkan da koo bëgg, da ngay jaayante bàyyi ko. Waaw. Waxuma ko de, arabe ko wax, arabe ko wax.
Maanaam ñun wolof la ñuy wax, wolof yi set wecc la ñuy wax nii, wolof wolof lañ gën a dégg ci arab.
Waaw de baatu xam nga Baatu jébbalu ci arab la nekk, ci lislaam la nekk te lislaam ci arab lañ ko wàccee boog di alxuraan.
Ma ne wa ma ne jébbalu ma baatu jébbalu Baatu jébbalu nekkul ci arab, baatu jébbalu wolof la bu set wecc.
Istaslama lu muy tekki ci olof?
Moom la déggoo, yow yaa tudd islam te islam yaa ko wax di dama ne la baatu jébbalu bi nga wax.
Xam nga yow da ngay werante. Léegi nañ la jox temps, nañ la jox temps nga développé.
Man werante wu ma de.
Nga jox ma temps ma développé.
Ma ne man werante wu ma baatu jébbalu bi nga wax laa la wax.
Léegi may leen ko may leen ko temps mu développé. Léegi développé ma tëj sama micro.
Waa léegi te maanaam pour mu leer, yow yaa wax ci sa wax ne jébbalu ak jaayante benn la, yow yaa ko wax. Léegi bi nga ne jébbalu ak jaayante benn la, yow yaa ko weddiwaat, yow yaa ne prisonnier biñ jàpp kooku dafa jébbalu. Kooku nag ma ne la jébbalu nag ak jaayante kon utee nañ ci ni nga ko waxee, parce que ki nga xam ne dafay dem di jaayante ji, kooku dafa dem d'accord ci la ñuy wax mu jébbalu. Kii nag d'accord daa ñàkk pexe. Su fekkee am nga leneen, andil ma.
Ba pare ñu tëjee sa micro. Xam nga yow da nga ne ma yow yaa wax loolu, man waxuma loolu. Dama laa indil baatu istaslama li mën a tekki ci lu bëree bëri ci arab. Ma taal sama caméra ne istaslama al adduwu ba'dan di xaarihi. Loolu buñ ko waxee, luñ ci jublu ñu ne salama sallama silaahuhu, mooy joxe na ay ngànnaayam. Yow boobu rek ci nga focus de. Ma indiwaat istaslamal mutamarridu, aji féttirlu ji, ki nga xam ne daa lànkoon. Féttirlu buñ ko waxee mooy ko bañ a topp, comme Iblis, moom la ñu woy almarid, mooy inqaada, wommatu na. Lu tax bàyyi jëloo boobu wommatu? Istaslama tariqa, kii day jébbalu na ci yoon wi, arafahu, ak a miin yoon wi, loolu lay tekki di. Léegi dama ne la baat bi kon dañ koy xool fan lañ ko dugal. Man ñun nag istaslama bi ñuy wax ñun fii aslamtu nafsi ci yoonu murit, mu baayaxa lañ ci jublu. Loolu da nga naan moom munta nekk, munoo wax istaslama jublu ci mu baayaxa. Ma ne la lu tax? Te loolu sax boo demee ci suñuy texte ñun amu ci, mu baayaxa kese moo ci am. Olof yi ñooy wax jébbalu na, comme ni ñuy waxee jébbal nañ soxna si borom këram, mbër mi jébbalu na ci mbër mi, diw de jébbalu na, mooy joxe na boppam kay. Loolu lañ, c'est que affaire bi wartoon a jur discussion bu metti. Lan ngeen ci jublu lii? Jubluwu leen ci bokkaale Yàlla, déedéet. Jubluwu leen ci jël li Yàlla moom jox ko. Ah, kon baax na, kon terme bi amut problème. Bu ngeen ko tuddee woon maafe sax amut problème. C'est que lii jërut coow. Yow da nga ñoo laaj, ma ne la mu bàyyaan lañ ci jublu, ndax moo ne ci suñuy texte, jeex na.
Waa baax na. Ma ne waa jarul coow. Xam nga léegi ñaari baat nekk fi, nga ñëw jël benn. Xam nga jaayante fii lañ ko fekk.
Attends, s'il te plaît, il faut que ma intervenir en fait, il faut ma intervenir. Lu tax? Parce que gis naa ni kat waxtaan bi demut. Lu tax? Parce que ki nga xamante ne moom mooy Ramadan, moom dafa taxawee ci position boo xamante ne moom na mu déggee jaayante ak jébbalu par rapport ak ñi nga xamante ne dañ koy def, c'est carrément opposé. Khalil Rahman Effectivement la mu wax loolu moom mooy, loolu mooy jébbalu.
Vraiment.
Jébbalu mooy jaayante en même temps. Léegi nag bu dee ñun argument yi la jot a jox nii doyut, bu la doyut xamatuma lu lay doy. Te en fait li nga koy posé waat question, Moom Khalil Rahman bu nekkaatee di ci tontu, day def répétition rek, mais duñu avancé. Donc du coup li dañ koy tëj, dañ koy tëj.
Lii lañ ci jublu.
Dañ koy tëj, ñu jàll ci leneen incha Allah, voilà.
Du ma sa gëm fii ba ñëw ma laaj sànq ba tey Ibra Faati ngir Yàlla it.
Waa bis daal, waa bis daal naa
Man nekkuma ci gëm ay Ibra Faati ak gëm ko wala weddi ko Ibra Faati.
Ousmane Fall, jëlal jëlal. Déedéet, man damaa sonn, lii lañ ci jublu nga ne.
Ramadan, tëj nañ loolu. Ramadan, ñun tëj nañ loolu. Boo ko bëgg a gëm loolu sa Non, loolu tëj nañ ko, loolu tëj nañ ko.
Ma ne déglu rek, maanaam déglu rek.
Yow pare woo pour gëm ko, da ngaa naafeq.
Voilà, parce que bu bougé xam naa li ma bu ngeen fi doon wax ba àdduna tukki
Yow loolu
Man nekkuma
tamit fa mu taxaw la taxaw.
Tëjal, tëjal, tëjal sa micro.
Ibra Faati aussi, il ne fait que reprendre sa réponse. Léegi Ramadan.
Waaw, mais nag xam nga du ngeen ñëw nag fekk nit ñi di wax comme li Nabi doon wax léegi.
Non Non, mais
Tëjal sa micro, tëjal, tëjal.
Boo mënee posé ñëw yow yéeg posé ñu nangu la, da ngay nangoo répondre.
Bu ngeen fi dindee lii itam
Da ngay nangoo répondre.
Non, xaaral. Maanaam aussi tamit bu ñuy waxtaan ak Xaar, xaar, bu ngeen waxtaan ak moom, bu leen ko traité de naafeq, parce que dañuy waxtaan ak moom aussi.
Bu ngeen fi dindee lii itam tegu leen fi dara.
Bu leen ko jox respect
Waaw, man waxuma ko naa fekk de. Kan moo ko fi wax naa fekk?
Non, dama dégg léegi am ku ko ne naafeq nga.
Non, bu leen ko manqué de respect, mais na am
Bu leen ko traité noonu aussi.
Léegi Nabi, yaa ngi may dégg?
ngoru taxaw aussi tontu.
Voilà, bu ñu ko manqué
Laaj la Ibra Faati, Ibra Faati de xoola de son mieux tontu na ko.
Ousmane, Nabi, yaa ngi may dégg?
Ah waaw, Ibra Faat, loo wax?
Nabi, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Neel ma neel
Waaw.
Ma ne mën na bañ a mën na bañ a ñaaw.
Ramadan ñoom jébbalu gi ñuy wax jaayante lañ ci jublu. Bu dee d'accord ci nag, ñun xamatuñ leneen nag, jaayante lañ ci jublu. Waxal ma ko loolu.
Waaw, loolu leer na moom.
De man kay maa ngi
Ramadan, kon yaakaar naa dégg nga ko noonu.
Man kay maa ngi dégg.
Ah.
Waaye dama ko bëggoon wax ne ko ñaari baat yëpp ñu ngi fi woon. Bi ñuy wax jaayante, bi ñuy wax jébbalu, boobu jaayante mi ngi fi. Lan moo tax jëluñu jaayante, ñu wax ba bàyyi ko fi dem jébbalu?
En fait moom li mu wax nii, li mu wax nii à l'instant la sànq ba tey même
Jaayante lañ jël moo nekk ci suñuy texte.
Mais xaaral, souligner na la xam nga
chose, répétition lay def.
Xaaral
xam nga par exemple
Répétition la nekk def, nekkul di avancer en fait. Donc moom nekkul koo xamante ne pare na ngir
Non, garaawul garaawul l'essentiel Le message bi jàll rek quoi.
Maanaam damaa tontoogul.
Bu dul moom bu ko déggul, ñeneen ñi ànd ak moom déggu
Léegi Sëñ Tuubaa ci boppam moo wax ne déglu Nabi, Sëñ Tuubaa ci boppam moo ne baatu jaayante, ki njëkk a jaayante ak man Adama Gueye la.
ñu éclaircir ko benn.
Waxut ki njëkk a jébbalu ci man de. Kon ñun baatu jaayante la ñuy wax. Léegi nag nit ñi ñooy wax baatu jébbalu jublu ci jaayante. Lii kay simple na xanaa nag.
Waaw, léegi nag Maanaam léegi kon kay mën nañu jiboo.
Dëgg dëgg leer na ko.
Xam nga bu fekkee da ngaa ñëw ne ñu jaayante lañ wax, léegi koy wax ji jeex na, parce que nit ki mënoo ko wax ne ko kenn du jaayante kenn, mais ne nit ku ñëw jébbalu ci nit, loolu laa laaj ci lislaam
Waa léegi maanaam baat biñ ci jublu noonu, baatu jébbalu boobu ñuy wax nag, loolu lañ ci jublu.
Waaye nit ki li muy wax moom moo xam lan la ci jublu. Léegi nag man li ma doon wax, li taxoon may commentaire ci suuf mooy dama lay wax, dama dégg kii ne jébbalu, ma ne ko jébbalu moom mënoo ko laaj ci lislaam, loolu laa bindoon. Te ba tey jii loolu nga ma andil, maanaam jaayante nga wax, da nga ne kon jaayante la, jaayante d'accord na, jaayante kay ku ne xam na ne am na ci lislaam.
Man ba may wax ca tàmbali ba sax loolu laa da ba pare indi texte Sëñ Tuubaa yi li mu wax. Jébbalu
Déedéet, kële moom bi mu ñëwee daf ne jébbalu amul ci lislaam, loolu la wax.
De jébbalu
Amul ci lislaam.
Déedéet, ñoom moom jébbalu gi ñuy def la doon déngat ba déggoo ko mën a demal ci lu tax demu leen seen sëriñ. Ma ne ko man mii bi may dem ci sëriñ di jébbalu, dama ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi.
Waaw, léegi lan moo tax mënoo ko wax ne ko jaayante naa ak yow?
Loolu laa ci jublu.
Yow laa ila Ibra Fati.
Moo tax ma ne la nag, moo tax ma ne la kon kay léegi ñun ñoo am sañ-sañu laaj nag. Bu ñuy booy ñëwee bàyyi fi baat bi dem jël beneen baat kay sañ nañ la laaj.
Ramadan.
Man li ngeen di wax sax comme
Non, waaw, boo ma laajee ma ne la lii laa ci jublu kay, léegi warut am problème.
Waa léegi nag xaaral ma ñëw, maanaam comme li mu Ousmane Fall moom ci suuf ak keneen di Laa bëgg a ñëw.
Ramadan Ramadan, loolu pare nañ ci. Yow Yow fu mu nekk nii wax nga sa position, Khalil Rahman wax na position, li mu wax leer na nañ.
Léegi Ousmane laajal comme que ñoom dañuy laaj rek.
Loolu duñ nekk fi di ci waxaat.
Li ma jaaxal xam nga li ma jaaxal mooy lan?
Di perte temps di perte temps, non, duñ ci nekkaat
Damaa xamul ma sama kilifa ga, waaye su ma sañoon nga bàyyi ma ma wax ak moom.
Ousmane ñëwal. Ousmane ñëwal.
Moo gën ngi sànq ba tey, parce que moom du fu àdduna tukki, wallaahi du ma sa nangu.
Waa léegi ma ne
Léegi Ramadan, pare nga ñu waxtaan ma ak yow ci seen pas-pas bu bon yi.
Non, loolu pare nañ ci yàgg loolu pare nañ ci. Ma ne loolu pare nañ ci.
Pare nga.
Loolu pare nañ ci. Loolu pare nañ ci.
Non, léegi waxtuma la, dama ni dama gis seen pas-pas yi.
Moom mooy Moo ne jaayante nañ
Waaw, déglu ma, da may déglu yow it, déglu ma laaj la li nga amee laajte sànq. Xoolal, 10 heures ba tey, 10 heures ba tey, te man pourtant maa njëkkoon a laaj Abou Fatima nabee ngi du ma waaye fan.
10 heures nga wax de man.
Waaw, damay déglu heure locale laa la wax, heure Sénégal. Waaw, da ngay déglu, c'est que boo déglu doo mën a xam. Dama ne la li fi andi sujet bi, Abou Fatima, man maa ko fekk mu yéeg, fekk man keneen laa doon wax ak Muslim. Ma ne ko Muslim, may ma wax Abou Fatima, ma posé ko question, au lieu mu tontu ma, mu ne andi fi affaire u jébbalu yi. Ma ne ko nabi su ma tontoo naa ko tontu, mu bañ inversé tendance bi. Ñun ñu nangu, ñun moom loolu mooy suñu faible. Da ngay ñëw ab wahabis jóge fee wala coraniste, nga war koo laaj, mu ne non, man maa lay laaj, nga nekk fi 10 heures ba léegi. Léegi nag dafa doy ci même thème nga nekkoon. Pare nag pour ma laaj la yéen ci seen pas-pas yu bon yi nga xam ne génn na leen ci l'islam bu yàgg. Yaa ngi werante loo xam ne yow bokkoo ba pare nga bëgg cee nekk di werante. Benn démb waxtaan naa ci ak sa mbokk, mais dafa am lu ci yokk. Dama leen dégg yéen ngeen ni jugee ci béréb dem ba Medina pour ziyaare xabru yoon dafa xaram. Ma gis sa benn sëriñ, maa ngi vidéo bi muy nettali ay moroomam ni leen damaa dégg ngeen naan daxwa bi doxul, daa fekk da ngeen fekkewul démb, ndax bi ñu amee benn jumaa fii ci Dakar képp, moom moo koy nettali te lii yàggul, démb la ko génne vidéo bi. Bi ñu amee benn jumaa, léegi dama lay laaj d'abord li ngeen wax ndax wér na, jóge ci béréb dem ba Màkka ziyaare xabru yoon da ngeen dafa xaram? Bu fekkee loolu aussi d'accord nañ ni am na, lu tax sa ab imam boo xamee ne mi ngi Ibrahima Sall dëkk fii Dakar gii, mag la nag, man naa laa tegal nga déglu say mbokk, moom nangu na ni ngeen jóge ba Thiès ñëw ba Dakar, romb Thiès, romb Pout, romb Diamniadio, romb yépp ay juma, di ñëw di julli see fii àjjuma. Bu fekkee ne seen xadis boobu ngeen wax yéen wér na ba pare ngeen weddi seen bopp, jóge Thiès ñëw ba Dakar dafi julli juma, maa lay laaj ci ñaari laaj yooyu, maa lay déglu, ndax da ngay d'accord ni jóge ci béréb dem ci Medina ziyaare xabru yoon dafa xaram? Yéen seen pas-pas la. Maa ngi waxtaan Faali Salif Fawzan, boo bëggee ma tegaloo ko soo ma weddee. Bu loolu weesoo aussi imam bi déglu nga sama ñaari question. Waaw, bismillah.
Noppi nga. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Xam nga yow yaa ngi may wax ne da nga war a teey ba pare te yow teeyoo. Yow léegi maanaam ñi ngi may wax ne fa say bokk lañ, man xam nga man maay kan, da nga xam man maay kan.
Nekkut ak ñoom mbokk tamit, de toute façon tontu ma ci laaj bi rek, damaa jàpp ni
Déedéet, maanaam mënu ma la tontu parce que yow ñi ngay wax, yow ñi ngi may dugal, maanaam ñi ngi may dugal, yow yaa ma fa yóbbu wala man maa fa yóbbu sama bopp?
Waaw, non, c'est pas important. Xam nga yow dama lay woo, xoola ci l'essentiel.
C'est important, c'est important parce que
Non, c'est-à-dire xam nga fii kaay ma wax la, fii kaay ma wax la léegi, da ngay féete, da ngay nangoo féete. Xam nga man mi boo ma woowee damaa sofianke la, murid la, je suis fier de l'être. Non, déglu ma rek, déglu ma, man tricher laa bañ. Dama ni man je m'engage, xoolal, dama ni man li ma nekk dama cee fier et je défends ça ak xam nga jusqu'à la dernière énergie. Doo fi nekk di làq-làq fii daal. Bu fekkee nekkoo coraniste, nekkoo sofianke, da ngay dëggal sa bopp ni man lii laa. Déglu ma rek, man xoolal, wax ju bëri laa mënul. Man dama fier ci li ma nekk. Yow su fekkee tu n'es pas fier ci li nga nekk, c'est parce que y a tel anguille sous roche. Da ngaa xam ni kon fi nga nekk ab musiba la. Voilà, demal ci li ma la laaj.
Da nga may déglu, da nga may déglu bu baax. Man du ma coraniste, du ma sufiyanke. Yaa ngi may déglu bu baax li ma wax pour mu leer sa bopp. Du ma coraniste, du ma sufiyanke.
Lan nga?
Li nga may traité.
Nga waxal lan nga.
Da may déglu li nga may
Non, assumel nga wax lan nga, te ñi lay woo nga leen nañ la bàyyi.
Traité.
Waaw, nañ la bàyyi. Assumel nga wax lii laa, comme ni ma waxee man sofianke laa, murid laa.
Li ngay wax nii, xam nga kan ko wax ma ne.
Waaw, assumel rek te dem ci l'essentiel. Maa ngi la laaj ay question nga nekk ci détails yi.
Lan lay assumé? Man assumé wu ma, assumé wu ma ba pare.
Léegi lan nga yow, lan nga, lan nga?
Du ma.
Waaw, d'accord naa, xam naa loolu. Waxuma li nga doonul de, waxuma li nga doonul, neen lii laa.
Lii laa, jullit laa. Léegi loo bëgg ma wax la leneen? Yow yaa
Waaw, d'accord. Léegi dama lay laaj. Non, non, ñun ñuy ay jullit lañ, kon xam nga wax ji newul foofu. Gis nga li ma wax, yéen ñemee woo leen dëgg.
Dëgg dëgg Sénégal.
Vous n'êtes pas fier de ce que vous faites, vous n'êtes pas fier de ce que vous êtes.
Sénégal dafa métti. Man je suis fier d'être musulman. Je suis un musulman.
Non, non, non. Oh non, non, xoolal, discussion bi newul foofu, mais amul problème. Léegi tontu ma ci dem, parce que comme yaa ngi daw di nëbbatu li nga doon, c'est parce que li nga doon dafa rafetul, moo tax bëggu koo wane ci penc mi.
Ousmane, bu ko laaj lim doon, yow duggal ci masala mi rek, dinañ xam lim doon léegi.
Dama ko laaj kat Ibra Fatou, tontu ma nekk ci détails yi.
Waaw. Léegi yow maanaam jógee Thiès, jógee Dakar dem ba Thiès di fa jullee ji ak dem siyaare ji yonent bi, lan moo ci sa pas-pas?
Acca bismillah, maa ngi ci sa micro.
Yu gëm Yàlla, nit ñi képp koo xam ne mi ngi ci nekk ci lislaam, li war ci digganteem ak moroomu jullitam mooy mu rafetal. Man du yow yaa may jël di ma duur ci kenn wala keneen jël ma Keneen.
Ramadan ñëwal ci masala mi.
Gis nga groupe bi ngeen yore nii, non, damaa ñëw ci masala ba damay wax li nga xam ne moo ëpp solo.
Doo nangoo bañ a dugg ci masala bi, bëgg fee am loo wax, loolu du fi am incha Allah. Soit da ngay mën a tontu ci question bi, soit loo fi bëgg a wax du jàll incha Allah. Loo fi wax man dinaa la dagg personnellement.
Ma ne li may wax moo ëpp sens bu ma paree dinaa ñëw ci
Li ngay wax mënoo fi wax lu ëpp njëriñ, mënoo fee wax lu am njëriñ fekk tontu woo ci question bi.
Ma ne su ma paree ñëw ci
Ramadan.
Waaye si masala si masala bi ngay wax.
masala bi, li may wax
Voilà, bu ñu tontu nag.
Ma ne du yow, du yéen.
Maa tëj sa micro, si masala bi ngay wax. Non, kon doo fi wax, waxal si masala bi la laaj. Kon doo fi wax, maa tëj sa micro.
Leer na, ñun ñëpp ay jullit lañ, ñun ñëpp ñoo bokk. Léegi ñëwal ci masala mi, résumé naa la ko, may leen ko mu waaw suñ dëgg.
Waaw, xaaral.
May ñu tuuti s'il te plaît, may ñu tuuti rek.
Xaaral tuuti.
Léegi bu leen ko tëj micro, may leen ko sinon day wàcc
Noonu Ibra Fall, ma maa tëj micro na ñëw si masala bi bala du fi la waxaat leneen fekk ñëwul si liñ ko laaj.
Waaw, léegi Ramadan, waxal rek maanaam lan mooy sa xalaat ci saddu rixaal boobu.
Maanaam balaa ma ñëw ci saddu rixaal, dama bëgg a ñëw ci lee, xam nga
Bu leen tëj micro am, léegi may ko une minute mu ñëw ci loolu.
Billaay day wax daw, du day wax wàcce, du si wax.
Man xoolal, man yow xam nga ba ma duggee léegi yéen ñëpp a nga may laajte, kenn xamuma, amul kenn ku yéen ku ma xam, parce que damay dugg. Li ma li ma yitteel du lii.
Même ñun ñi xamuñu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.